Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ومولانا شيخ الخديم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi teew, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sayiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh al Xadim, ñi ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew fii ci masjid Daarul Karim, ci akademiya bi nga xam ne mooy akademiyatu Daarul Karim. Di jiital ci nuyoo bi alxalifa al aam li tarixa al muridiya, al cheikh Muhammadunil Muntaxa Mbàkke, xafidahu llahu wa raah. Naka noonu di nuyu al cheikh Mamor, xalifa cheikh Masamba, di ko ñaanal tam Yàlla kàttanal ko te dolli ko wér. Di nuyu bu baax a baax al cheikh Mouhamadunil Fadil, xalifa sëriñ Modou Fati Xari, di ko ñaanal kàttan ak tawféex. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew, rawatina sëriñ Maam Fallu Mbàkke ak mbooleem kilifa yi nga xamee ni si teewe nañ jataay bi, muy ñaareelu jataay boo xamee ni si akademiyatu Daarul Karim mi ngi koy organiser ci biir weeru koor gi, di ci ñëw ci ay poñ yu ama am solo, ci ay waxtaan yoo xamee ni si dana soxal jullit bi, dana soxal képp koo xamee ni si gëstukat la, te koo xamee ni si itam day sàkku xam-xam. Suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci tomb bu ñuy wax alkasbul xalaal, alkasbul xalaal wa ahamiyatuhu fil muridiya, maanaa fàggu lu lew. Fàggu lu lew, buñ ko waxee, miin nañ ko ci sëriñ bi Cheikhul Xadim, ni mu daan waxee jëmee ci lu jëm ci wàllu liggéey, daf daan wax alkasbul xalaal, fàggu lu lew. Nekkoon liggéey rek lu yaatoo yaatu la, mën naa lew, mën naa bañ a lew, waaye daf ci sart mu nekk liggéey bu lew. Kon suñ ne alkasbul xalaal rek, ñu ngi ci jublu liggéey, waaye liggéey boo xamee ni si bu lew lay doon. Kon waxtaan wi ci loolu lay jëm, loolu ak it importance bi nga xamee ni si am na ko ci biir muridiya, muy yoon wi. Loolu moo war a nekk unwaanu waxtaan bi tey. Ñu def ci benn muxaaraba ijtimaaiya wa iqtisadiya, maanaam benn approche sociale économique. Waaw, xool naka la ñu jëfandikoo njàngale moomu di ci alkasbul xalaal ak ci wàllu social ak ci wàllu économie, ban impact la am foofu. Loolu moo war a nekk waxtaan wi nga xamee ni si moom la ñuy defee fii si jumaa ji. Ki ñu war a defal waxtaan wi nag mooy Sëriñ Abdul Xaadir Bousso. Sëriñ Abdul Xaadir Bousso nag nekk na koo xamee ni si mi ngi tàmbalee njàngum alxuraanam ci wayjuram Alxaaji Cheikh Bousso ibnu Alxaaji Sëriñ Bousso al imam bi nga xamee ni si moom la ñu xam ñun ñëpp. Foofu la tàmbalee am njàngam, waaye tam mi ngi yeggalee ba ci ak mokkalam ci baayam Cheikh Abdul Ahad Bousso, Moom mooy ki nga xamee ni si moo ko yeggaleel njàngum alxuraanam ba fa la mokkale. Naka noonu Sëriñ Abdul Xaadir mi ngi jàngee njàngum majaalisam ci Cheikh Afia Bousso al imam. Foofu li gën a bari ci téere yi ñuy jàng ci majalis, ci risaala ba ci xalil ak yeneen téere yépp, foofu la ko jàngee. Bim noppee ci loolu, mu feddali laxasaayam, dal di dem ca Mahadul Azhar bu Ndaam pour gën a yokk am njàngam. Foofa la defee al marhalatul i'dadiya ak al marhala athanawiya, maanaam foofu la amee BFEM, naka noonu foofu la amee baccalauréat. Sëriñ Abdul Xaadir Bousso, ginnaaw bi mu amee baccalauréat, mu daal di laxas, daal di dem ci al Maghrib, muy fi ñuy wax Maroc, ci benn faculté, benn kulliya bu ñuy tuddee kulliyatu sharia ca jaamiatul xarawiyin. Foofee la amee tamit licence. Naka noonu it ca Maroc googu nga xam ne fa la amee licence, fii mu ne nii fa la inscrire ci niveau doctorat ci jaamiatu Muhammad al Xaamis. Ba tey Serigne Abdul Xaadir Bousso génnee na ci formation bi nga xamee ni si moom la ñuy defal ñi ñuy tudde al aimma al mursidin wal mursidat, muy imaam yi nga xamee ni si dañ leen di former ci wàllu imaama ba jox leen ci ay lijaasa, ñu nekk ñoo xamee ni si dañ leen di reconnaître. Am na formation boobu ba pare na ci. Naka noonu it Cheikh Abdoul Khadir mi itam professeur la bu lycée bu Mbàkke ci langue arabe. Naka noonu itam membre la ci daairatu Muxaddamatul Xidma, te it moom mooy ka jiite wàllu commission culturelle ba, mooy ki nga xamee ni si moom mooy ka ko jiite. Naka noonu itam noonu la nekkee ci daairatu Rawdu Rayahin, nekk fa membre ca maanaam comité culturel ba. Naka noonu Cheikh Abdoul Khadir tamit baaxis la, kaatib la, maanaam gëstukat la, waaye itam bindkat la. Bokk na ci téere yi nga xam ne dajalewaat na ko, càmbaraat ko ba génne ko, téere bu ñuy wax Min Fatawa Cheikhil Xadim wa ajwibatihi wa nawazilihi. Moom mooy muallif bi Abdul Xaadir Bousso, nasir bi mooy daairatu Rawdu Rayahin. Kon daal ci gàttal loolu mooy jaar-jaari Cheikh Abdoul Khadir Bousso mi nga xamee ne si moom la ñu tànn mu war ñoo defal waxtaan wi nga xamee ne si moom la ñu amal fii ci jàkka ji ci jumaa yi Daarul Karim. Waaye nag waxtaan wi, comme ni ma ko waxee léegi, mi ngi jëm ci alkasbul xalaal wa ahamiyatuhu fil muridiya, fàggulu lew ak njariñ li mu am ci biir yoonu murit. Su ko defee, ni mu ko séddalee ci ay tomb yi nga xam ne ci lay indee waxtaan wi, tomb bu njëkk bi mi ngi jëm ci mafhumul kasbu alxalaal, maanaam concept li ñuy wax alkasbul xalaal. Dana ko taarif, dana ko leeral ba ñu xam kasbul xalaal mooy lan. Bu jógee ci loolu, dana wax makaanatul kasbil xalaal inda Cheikhil Xadim, maanaam fàggulu lew ban wàccuwaay la ko sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa joxoon, ban wàccuwaay la am moom kasbul xalaal ci Cheikhul Xadim. Su ci jógee danañu dikkal ci dawaabitul kasbu inda Cheikhil Xadim. Waaw, fàggu naka la ko sëriñ bi tënkee, nga xam ne dañoo war a sàmmonte ak sart yooyu saa yoo xamee ni si dañoo jóg ngir di fàggu. Su ca paree danañu dikkal ca maqasidul kasbi alxalaal inda Cheikhil Xadim, maanaa objectif wala jubluwaay yi taxoon sëriñ bi maanaa daan soññee ak di ñaaxee ci alkasbul xalaal. Maqasid yooyu yan la, danañu ko indil. Su loolu yëpp yembee itam mu doon ñoo dikkal nag ci al athar wan nataij, maanaa jeexit yi ak résultat yi nga xamee ni si baxs boobu mu def ci mawdu bu am solo bi moom la jur. Loolu danañu ci dikkal ci nam gën a yaatoo, nam gën a leer. Kon loolu mooy tomb yi nga xamee ni si Sëriñ Abdul Xaadir danañu ci dikkal léegi ci biir waxtaan wi.
Ñuy sant tamit mboolem rajo yi nga xamee ni si itam teew nañ fi di taataan li fi jàlle fii ci jumaa ji, di ci jiital rajo UCAB FM, moom ñu ngi koy sant bu baax a baax. Naka noonu rajo Saxum Touba .com ak Touba TV, Lamp Fall TV, Daarul Karim TV, muy wàllu télévision yeeg wàllu rajo yëpp ñi teewe nañ ko di taataan si waxtaan wi nga xamee ni si moom la ñu amal fii. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy jël kàddu gi daal di koy jébbal Sëriñ Abdul Xaadir mu dikkal ñu ci waxtaan wi ci ni mu ko séddalee. Aywa, wafaqahu llahu. Sëriñ Abdul Xaadir, tafaddal mashkuran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di jaarale nuyoo bi, ziyaar bi ak ndokkeel gi ci ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, muy Sëriñ Mamor, ak kilifa yi topp ci ginnaawam yépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, waaye di siyaar kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. Sëriñ Abdul Xaadir, xam naa dangaa baax rek di wax ay jaar-jaar, waaye xëy na du ay jaar-jaar yu am solo. Dañoo jàpp ne ab ndongo lañ rek boo xam ne dañoo ñëw indi ab gëstu war koo gaaral ci suñuy kanamu kilifa. Lu ca jub ñu jubbante, gën koo jooyal, lu ca jubut ñu gën ñoo soññ ñu dem jàngiwaat. Loolu rek lañ, noonu rek lañ ko jàppe, amul leneen. Waxtaan wi ñuy waxtaane muy kasbul xalaal. Jàpp naa ne bari na luñ koy waxtaane lool ci murit gi, fàggu lu leew ak wàccuwaay bi mu am ci sëriñ bi radiallahu anhu. Waaye jàngat yooyu dafay wuute ci anam yi kiy jàngat nu mu gisee ak ay delluwaay yi nga xam ne ci lay dellu bi jàngat xeeti thème yu mel nii, xeeti tomb yu mel nii. Moo tax ñu ne ñu gisoon ne xëy na jàngat ko ci nu mu mën a feeñe ci dundinu askan wi ak nu mu mën a yokke wàllu koom-koom daal, loolu yaakaar nañ ne dana am solo. Li ci jiitu mooy lan mooy fàggu lu lew. Fàggu de, buñ ko waxee kasbu, baat bi ci arab dafay firi rek wut, wut dara. Moo tax boo demee ci téere yi, ñoom buñ koy xamle ci jubluwaay bi, dañ naan la mooy nga def lu la mën a indil njariñ, fanqal la lor. Léeg-léeg it mën naa nekk wut loo xam ne yow mën nga caa amee ngaañ, mën naa am ay lor. Kon mooy wut rek, wut. Kon kasbu, fàggu, mën na laa indil njariñ, waaye mën na laa indil lor. Moo tax léeg-léeg ngay gis suñu boroom di waxe noonu ci alxuraan naan lu waaye def rek boppam, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Gis nga ñaar yëpp kas bu baatu kas bu la jëfandikoo, bari na lool ci alxuraan. Bu dee nag liñ ci jublu ci wàllu wutum alal, ku mel ne Tahir ibn Ashur daf koy xamlee ne fàggu mooy lu nit ki mën a def ba mën a faj soxlaam. Loolu nag benn muy liggéey bu muy def ci yaramam di daan dooleem, wala muy loo xam ne dafay def cee dëppoo ak moroomam ba xaalis mën jaa judd. Kon kiy jaay ak a jënd mën nañoo jàpp ne mi ngi fàggu, waaye ki yor dooleem nag di waxtaan ba juboo ngir defal nit ab liggéey, mën nañoo jàpp ne mi ngi fàggu. Waaye xamle bi ci gën a siiw mooy xamle bi Muhammad ibnul Hasan ash-Shaybani defoon. Moom dafa waxoon ne fàggu mooy lan? Mooy taxsilul maali bi ma xalla min al asbaab, wut alal waaye jaare ko ci yoon yi suñ borom daganal. Kon ci définition boobu dañ ciy gise ne fàggu ci lislaam, balañ koo jàppe fàggu, dafay am lu koy tënk. Li koy tënk mooy lan? Mooy nañ ko jaare ci yoon yoo xam ne yoon maye na ko, maanaam lislaam maye na ko, sharia maye na ko. Ndax alal ni ko lislaam gisee, du ko jàppee mukk alal dëggi dëggi alal lu may dañ ko fàggoo ci yoon woom wañ ko mayee. Kon nekkul ne alal joo am rek ak noo ko amee dañ koy jàppee alal ci sharia.
Waaye alal ji ñu jàppee alal dëgg-dëgg mooy alal ji nga xam ne mën nga cee jaamu Yàlla. Te alal ji nga mën a jaamu Yàlla mooy alal ji nga xam ne moo lew. Kon loolu mooy kasbul xalaal, mooy daal wut alal waaye jaar ko nag ci yoon yi nga xam ne moom lañ maye. Boo ko bëggee jàngat ci wàllu économie, mën nga koo lëkkale ak i yenn baat yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo. Bokk na ca baatu intaaj. Intaaj, waaw, muy produire. Intaaj ci bu ngeen di yër téere yi bind ci wàllu économie, baat boobu la ñuy faral di jëfandikoo. Ñoom dañuy wax ne rek mooy pexe yoo mën a def daal ba source yi nga am, maanaam jëlukaayu alal yi nga am, pexe yoo mën a def ba alal gën caa mën a jóge, gën caa mën a yokkoo, loolu mooy intaaj. Kon mën naa amee ci ay anam yu baree baree bare. Léegi nag, ndax am na rapport ak fàggu wala amul rapport? Loolu lañ bëgg a xool. Am na ci ñenn ci gëstukat yi ñoo xam ne dañoo jàpp ne fàggu mooy intaaj rek, maanaam mag ña ñoo daan tudde liggéey bu lew fàggu, ñi ñëw ci seen ginnaaw di ko tuddee intaaj, muy produire. Am ñu ne déedéet, mënuñ koo jàppe noonu, ndax intaaj, kiy produire moom seddul ci li muy def mu nekk lu lew wala mu bañ a lew. Maanaam li muy def mën naa lew, mën naa dagan, lislaam mën na ko maye, waaye mën naa bañ a lew, mën naa àgg sax ci lu araam. Loolu kon gis-gis la boo xam ne ak wuute daf caa am, waaye dafay mel ni wax ji gën a wóor mooy ne fàggu rek mooy produire, mooy produire dara. Léegi nag li ngay produire, bu fekkente ne da ngay di ab jullit, dañ ciy charte lañ la chartoon ca booy fàggu, te mooy na lew, na dagan, na ko lislaam maye. Am na lu ñuy wax al amal, muy jëf. Moom it lañ waxoon ci fàggu ci njëlbeen, loolu lañ ciy wax. Jëf, lépp loo jëf rek ci làkku arab dañ ko tuddee amal. Waaye nag bu dee ci économie, wàllu économie, dañuy jàpp ne amal, jëf, mooy rek bépp yëngu boo xam ne nit ki da koo def ci yaramam wala mu def ko ci xelam ngir jublu cee dundal suuf, jublu cee dundal monde bi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, ngir bëgg cee xëcc ay njariñ. Loolu lañu jàppe liggéey, bu fekkente ne dëppoo na ak charte yi lislaam teg. Kon loolu mooy liggéey. Liggéey boobu kon dafay laaj joxe effort boo xam ne ki koy def da koy jublu, du nekk loo xam ne dañ ko ci forcer. Da ciy ànd ak conscience, da ciy ànd ak xel mu mat sëkk. Kon liggéey mën naa nekk liggéeyu xel, waaye mën naa nekk liggéeyu yaram. Toujours liñ ciy jublu rek mooy produire ay marchandises wala ay services yoo xam ne l'islam da koy nangu ngir mën a gën a jural société wala askan wi nga xam ne ñoom nga bokkal suuf si, ngir mën leen a gën a jural njariñ wala mën leen koo gën a yokkal, ngir it soxla si nga xam ne ñëpp soxla nañ ko ci kaw suuf, nga mën cee taxaw ànd ko nit ñi ba soxla yooyu sotti. Loolu mooy liggéey. Liggéey boobu nag, bu ñu ko xoolee ci lislaam, bu ñu delloo ci alxuraan, dañuy gis ne jox na ko définition bu gën a kawe, bu gën a mag, ndax alxuraan dana tudd al amal, jublu ci xéewaloo xéewali Yàlla yi: Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Léeg-léeg mu wax amal jublu ci mbirum ruux, ni nit ki war a dundee ak digganteem ak boroomam: Inna la nudiu ajra man ahsana amala. Kon léeg-léeg jëf dana firi rek loo xam ne nit ki daf koy jug di ko dox, di ko wax ngir xéewu ci xéewali Yàlla yi nga xam ne moom la indi ci kaw suuf. Waaye léeg-léeg jëf, suñ borom dana ko wax jublu ci nag jëf ju baax, jaamu Yàlla goo xam ne dafay defar nit ki, di ko gën a jegele ak boromam. Ñu ne tudd nañ liggéey boobu wala amal boobu ci alxuraan lu ëpp 350 ci bu yoree sensu matière, mooy rek liggéey bu am njariñ. Kon travail, liggéey dëgg dëgg dëgg, booy xool solo si mën naa feeñe foofu, mooy li ko alxuraan tudd bari na lool. Bu dee nag lu jëm ci wàllu spirituel, muy liggéey bi nga xam ne mooy fay gi nga xam ne moom la suñu borom di fay ki ko jëfal, loolu ñëw na ci ay xadis yu baree baree bari. Danañ seetlu ba tey ne liggéey boobu nga xam ne moom la nit ki def, léeg-léeg alxuraan waxe ci noo xam ne dafay wax ak nit ki, waaye léeg-léeg alxuraan waxe ci noo xam ne dafay wax ak mbooloo mi yépp.
Waaye nag toujours dañu seetlu ne lim ciy wax ak mbooloo mi moo ëpp li muy joxañ kenn di ci wax ak moom. Loolu daf lay wan ne kon mbir la moo xam ne ñëpp ko war a bokk, ñëpp ci war a bàyyi xel. Liggéey boobu nag dañ koy jàppe benn élément ci boo bëggee def benn production, boo bëggee produire dara ci économie. Ci ñuy gëstu ci wàllu économie, dañ naan la liggéey élément la ci, benn ponk la ci bu ci mënta ñàkk. Ndax ñoom dañ naan production boo mën a def rek, il faut nga am capital, il faut amal ñëw, mooy xaalis bi nga am ak projet bi nga bëgg a taxawal nga jonjoog liggéey bi. Il faut it nga am foo koy def, il faut placement am, mooy al ard, suuf si il faut mu am. Léegi kon liggéey boobu am ñu baree bari ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo jàpp ne xëy na léeg-léeg kii mën naa bañ a am capital, mën naa bañ a am léeg-léeg, xëy na place mën naa bañ a am, waaye liggéey moom force mu am. Ku mel ne Ibnu Xaldun dafay jàpp ne moom mooy al unsurul asaas, moom mooy ponk bi ëpp doole, bi ëpp solo ci képp koo xam ne da ngaa bëgg a fàggu wala nga bëgg a liggéey. Kon bu ñu seetloo foofu, dañuy gis ne rek ñetti baata ngoog yoo xam ne mën nañ cee doore suñu jàngat, muy baatu al kasbu, fàggu, baatu al intaaj muy produire, ak baatu al amal. Waaye yooyu yépp nag mën nañoo jàpp ne rek ci gëstu bii ñu nekk, bii ñu tiim, xëy na mën nañ ko cee jàppe benn. Liggéey nag wala fàggu am importance bu rëy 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 ci lislaam. Suñu boroom àddu ci ay yooni yooni yoon. Wax na ci Alquran: huwa alladi jaala lakum l arda dhalulan famshu fi manakibiha. Maa leen defal suuf si mu nooy népp, dox leen liggéeyi, wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Faneen mu wax ne maa leen tàggatal géej yi ngir ngeen mën caa jële laxman tariya, yàpp bees tàq, wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha, mën caa jële ay takkaay, wa taral fulka mawaaxira fiha wa li tabtaxu min fadli, ak it mën cee liggéey. Kon danañ suñ borom wan nañu ne suuf mënees na cee liggéey, waaye géej mënees na cee liggéey. Soññee ba sonn ci ñu liggéey: fabtaqu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Faneen muy wax naan loo nekk kuy sóobu ak sa tolluwaay fu mu mën a toll, bul fàtte nag sa cër ci àdduna. Wabtaqi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Ak ay aaya yu baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tàyyi ne képp koo xam ne jullit boo xam ne da ngaa jëmbat am njëmbat wala nga bay am mbay, mooy da ngaa liggéey rek, da ngaa sabablu njanaaw ñëw lekk ca wala nit wala bàyyi ma, danga ca am yoolub sarax. Faneen muy wax ne maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo téye sama bakkan, kenn ci yéen jël ak buum dem taxani yenu ko fàggu ci lu lew moo gën fuuf muy ñëw ci nit ñi di leen laaj di yelwaan, moo xam jox nañ ko, moo xam joxuñ ko. Ay xadis yu baree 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 bare yoo xam ne rod na ci wàllu liggéey. Liggéey am gum am solo tax na lislaam di xeex chômage, ñàkk am xëy, di xeexit yalwaan, tere lool tàyyeel ak yàccaaral. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yemutoon rek ci di soññee ci ñuy liggéey, waaye daf ci daan wane aw yoon. Benn xadiis a ngi nii boo xam ne dañoo wax ne benn faqiir, ku ñàkk, ku bokkoon ci waa Ansaar, dafa ñëwoon di jàmbat ak ñàkkam, di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko: ndax bàyyi nga sa kër dara? Mu ne ko: aha kay. Mu ne ko: loo fa bàyyi? Mu ne ko: ak basan xils, loo xam ne daal mën nañ koo lal di ci toog. Daa ne ko basan, benn basan laa fa bàyyi boo xam ne dañ koy lem, lenn li moom la ñuy sol, lenn li moom la ñuy tàllal, ak it benn pot boo xam ne ca la ñu naane ndox. Yonente bi ne ko: andil ma ñaar yëpp, andil ma basan bi ngay wax, waaye andil ma pot bi. Nee nañ waa ji andi ko. Bi mu ñëwee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa koy téye ci loxoom, daan ne: ku mën a jënd ñaar yi, muy basan bi ak pot bi? Am benn waaye bu ne: mën naa koo jënd benn dirham, dirham ci jamono yooyee. Yonente bi ne: kuy yokk ci dërëm bi dara, ku ci yokk ñaar ba ñett? Am ku ne ko: mën naa koo jële 2 dërëm. Yonente bi daa ko jox basan bi, joxaale ko pot bi, jël 2 dërëm yi nag daa ko jox ki doon yalwaan.
Te moomoon bassin bi, moom pot bi. Ne ko aywa, benn dërëm bi, ñaari dërëm la ko jaayee. Ne ko benn dërëm bi jënd ci aw ñam jox ko sa waa kër. Beneen dërëm bi nag demal jënd ci sémmiñ andil ma ko. Nee na bi mu ci jëndee sémmiñ bi andi ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël ab bant ci loxoom bu tedd ba, daal koy takkee sémmiñ bi, daal ne ko léegi nag demal taxani, loo taxan loo am dem jaay, fexeel nag fii ak 15 fan bu ma la fi gisaat. Nee na waa ji dem taxani jaay, daal di ñëwaat. 15 fan yi jotee ba matee mu ñëwaat. Bi mu ñëwee fekk am na lu mat 10 dërëm, fekk benn dërëm ci la déparé woon, fekk bi mu ñëwee am na 10 dërëm. Lenn li ci lim am mu jënd ci ab yére, lenn li mu jënd ci aw ñam. Yonent bi ne ko waaw kay, nii la, hada xayrun lak, nii la baaxe, lii moo gën fuuf ngay laaj nit ñi, ëllëg yowmal xiyaam ngay ñëw ab tomb di nekk ci sab jë, muy nekk gàcca gi nga xam ne mooy taq ci yow te juddoo woon ci yalwaan googu nga doon yalwaan. Ca la waxe woon ne yalwaan kenn sañu ko def lu may ñett nit daal leen di tudd. Loolu lépp dafay wane ne kon liggéey lu lislaam soññee la. Yonente yépp amoon nañu ay mbécce, saxaaba yi amoon nañu ay mbécce, ba ci xulafaa rashidun yi sax biñ leen di soog a fal, gis nañ ne am na ci ñoo xam ne tàmm liggéey tax na dañoo génnoon di liggéey yi, gaa yi kar leen ne leen déedéet, léegi moom sañutoo dem ca marché ba, sañutoo jaxasoog nit ñi, dangaa war a toog rek, bu ko defee la war ci yow ñu féete la fa. Ci gàttal mën na maa tënk loolu ci wàllu importance bu mu am ci lislaam. Buñ ñëwee nag ci sëriñ bi, loolu mooy importance bi am ci lislaam. Ci wàllu économie, kenn ku ci ne xam na ne fàggu ak liggéey am na njariñ lool, ndax mooy tax nit ki mën a garanti ak dundam ak li muy laaj lépp. Xam nañ ne liggéey ak fàggu it mooy tax état yépp, nguur yépp avancé, mooy tax it la ñu bëgg ci ak xéewalu ak naataange ñu mën koo am. Bu dee ci wàllu social, gis nañ ne liggéey rek mooy nattuwaay bi nga xam ne ci lañ mën a natte valeuru nit, tolluwaayam ak daraja ji mu am ci wàllu société, ak naka la leen mën a jariñe ak naka la leen mën a lore. Ku yorut dara, jéemoo dara, kenn du la xayma ci lenn. Bu dee ci nag jëmmi nit ki ci jëmmam, gis nañ ne liggéey, fexe bay mënal sa bopp, bokk na ci liy tax nit ku ne di gërëmloo boppam. Lu Yàlla dogal ci moom mu neex ko ci boppam. Bu ñëwee ci nag importance bi mu am ci sëriñ bi radiyallahu anhu, mën nañ koo xoole ci ñaari anam, mooy ci wàllu théorie ak ci wàllu pratique. Wax na ci lu baree baree bare, bind ci lu baree baree bare ñu gis, waaye jëf na ci it, yare ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax sëriñ bi moom dafa jàppoon ne rek liggéey ak fàggu mooy li nga xam ne moo mën a indi ay jeexit yuñ mën a teg suñ loxo ci nam bëgge woon aw askan doxe ni, waaye it nam bëgge woon koom-koom mel. Liggéey it, bu ñu ngi koy xool ci sëñ bi, dañuy gis ne am na yeneen ay jubluwaay yoo xam ne dafay jëm ci wàllu ruu ak nit ki naka lay defaroo. Importance bi mën naa feeñ ci ñetti wàll ba ñeent. Importance bi sëriñ bi joxoon fàggu lu lew, fi mu njëkk a feeñe mooy dafa jàppoon ne fàggu liggéey farata la, warteef la joo xam ne diine moo ko gàll jullit bu ne. Sëriñ bi, comme boroom xam-xam yi ci des yi nga xam ne dañoo xam tey jëfe, ñoom ñëpp dañoo jàpp ne fàggu faratay jëmm la, fardu ayni la, du fardu kifaaya. Kenn ku ci ne la war ca yow lay tax nga mën koo def, da nga ko war a fàggu, ndax mooy tax lañ la soxlaa ci nga war koo def ci sa wàllu diine nga mën koo taxawee taxawee gu wér. Loolu nag fuqahaa yépp gis-gis boobu lañu am. Am nañu ay tegtal yu baree baree bare ci alxuraan yoo xam ne dañ koy faral di indi. Suñu boroom dafa digal jullit ñépp, ku ci yor ak njaboot nga koy dundal, moo xam muy soxna, moo xam muy ay doom, moo xam sax muy soxna soo xam ne da nga koo bàyyi te iddaam jeexagut. Dundal googu nag ak dépense googu mënoo koo def lu may danga wuti alal, da nga ko fàggu ci. Te Bu ñuy jàng ci usul dañuy wax ne lépp loo xam ne daf lay mën a dimbale ba nga def sa warteef, loola dafay nekk lu war. Liggéey kon daf lay mën a dimbale ba nga mën a dépenser, ba nga mën a dundal sa bopp, mën a dundal sa njaboot. Te dundal sa bopp, dundal sa njaboot dafa war, kon fàggu googu it dafay mujj nekk lu war. Xel it nangu ko lool, ndax xam nañ ne tey adduna bi yépp bu taxawee des di màgg, ñu mën koy saytul suñu bopp, lañu ko may nekkul lu may fàggu ak di daan suñu doole. Waaye bu ñëpp bàyyindiku woon, bu ñëpp yàccaaraloon, dañuy dem ba nos gi adduna bi nosu dafay naax saay, dara du taxawati ci ak nos. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis boo xam ne Anas moo ko nettali ne talabul xalaali waajibun ala kulli muslim. Faneen beneen xadis boo xam ne Miqdaad moo ko nettali, muy wax ne yonent bi nee na kenn lekkul aw ñam wu gën wim liggéeyal boppam, wu gën wim liggéey ci loxol boppam. Daan ne yonenteb Yàlla bañ daan wax Daawud daf daan lekk ci liggéey, daf daan lekk ci aw ñaqam. Looloo tax Sëriñ Tuubaa day wax naan wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami laa yanfau ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Loolu li muy firi mooy sëñ bi dafay gis ne rek liggéey warteefu diine la ci àqay jullit bu ne, boo xam ne dafa bëgg a topp Yàlla, ndax àq la, waaye lu munta ñàkk la ci àdduna bi, lu munta ñàkk la ci dund gi, ndax ci la nit ki mën a àgge ci sellal ak jaamu yàllam, topp Yàlla, waaye ci la mën a amee lekk lu lew. Te lépp lu lay mën a yóbbu rek ci nga def warteef dafay nekk mujj war. Al imaamu Raghib al Asfahani dafay wax ne fàggu ci àdduna léeg-léeg ci àtte bi boo demoon ci fuqaha yi dañ naan la dafa dagan, waaye nag jàppal ne dagan gi mooy boo ko xoolee ci benn anam rek, waaye pour li ñëpp war a taxawoo seen bopp moom boobaa dafay war. Ndax nit mënut a jékki-jékki rek beru du jaamu Yàlla lu may dafa taxawu boppam ba dëgër. Taxawu boppam googu nag ba dëgër la ko koy may mu mën koo def, te mooy fàggu lu mu mën a taxawoo boppam dafay daal di nekk lu war. Looloo tax muy ŋàññi ñenn ñi nga xam ne dañuy woote ak sufiyanke ba tax ñuy yàccaaral, du ñu nangoo liggéey, du ñu nangoo def dara. Ibnu Abdu Rabbi boroom xam-xam bu mag la, mi wax naan fàggu ji wërsëg farata la ci mbindeef yépp, ci mbindeef yépp, moo xam muy nit, moo xam muy jinne, moo xam muy ñanaaw, moo xam muy bàyyi ma. Ni ñu koy fàggoo nag moo wute. Am na ñoo xam ne bu ñu koy fàggu dañ koy xam, dañ koy jaare ci xam-xam. Am na ci ñoo xam ne seenu fàggu dañ koy jaar ci lu leen Yàlla sol, te loolu mooy bàyyi ma yi. Moo tax mu ne kon kenn ku ci ne dangaa war a xool na la Yàlla binde, nga xool sa man-man fa mu toll, nga jëm caa góorgóorlu, waslu ci sa àq, def la nga ca man. Bu ko defee suñu borom daal lay wërsëgal. Kon loolu mooy àtte général bi, mooy képp koo xam ne dangaa war a taxawu sa bopp, taxawu sa njaboot, la nga war a taxawoo sa bopp ak la nga war a taxawoo sa njaboot, da nga ko war a fàggu ji, ndax mooy tax nga mën a taxaw ci say warteef ak ponk yi nga xam ne moom la la suñu borom sant. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy doon farata. Liggéey mën nañ koo sopp, lu mel ne boo taxawoo sa bopp ba noppi taxawoo sa njaboot, lu ci yokk rek jàppal ne luñ sopp la. Mën naa nekk waajib kifaa yi, loo xam ne dafay war ñëpp, dafay war ñëpp, waaye bu ko ñenn ñi defee rek mu doy. Te loolu mooy mboolem xeeti mbécce yi ak wàllu industrie yi, lu ci nit ñi soxla rek dañoo askan wu ne, société bu ne dafa war a fexe ba loola am. Loola nag ñëpp lay war, waaye bu ca ñenn ñu taxawee rek mu wàcc ñi ci des ñëpp. Boroom xam-xam yi wax nañ lu baree bari ne wàllu liggéey ñaata xaaj la am, ñu naan mën nañ ko séddale ci mbay ak commerce ak yu demee noonu, waaye loolu ak wuute la goo xam ne xëy na waxtaan wi du ñu may ñu indi lépp. Kon importance bi feeñ na foofu, mooy jàpp na ne liggéey farata la ci jëmm ju ne. Bokk na ci fi importance bi feeñee it mooy Serigne Touba dafa jàpp ne liggéey jaamu Yàlla la, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla la, genn jaamu Yàlla goo xam ne dafa bokk ci jaamu Yàlla yi. Mooy rek kon dafa bëgg a jox liggéey valeuru jaamu Yàlla boo xam ne nit ki dan mën na cee jaar ba jege suñu borom, mën na cee amee tiyaaba ju rëy, mën na cee am pay gu mag bu fekkente ne sellal na ca yéene. Bu fekkee tamit la ko yóbbu ca liggéey ba la muy def mooy daf ca bëgg a garder dignitéem, Karaama insaaniya bi ko Yàlla defal, da ca bëgg a jaare ba du laajati kenn ngir ñépp mucc ci moom, mu mucc ci nit ñi. Bu boobaa dana mën a garder liberté am, dana mën a garder bonheur am ak texeem, dana mën a garder dignité am, diineem dana mucc, pas-pasam dana mucc. Waaye nag na bàyyi xel ne lu mu amit du ko yemale ci boppam rek, waaye war naa sarax fuqaraaw yi gannaaw bu mu dajalee ba pare. Loolu la ñu gis mu koy wax ci Masaalikul Jinaan: wa axduhu ixtiyaatan aw taatufa ala alwara aw anhumu taafufa li yaslamu minhu wa yaslamu lahu diinun lahu xayrun thawaabun xus lahu. Loolu nag feeñ na ci Alxuraan bu baax a baax ne liggéey am na, mën naa àgg ci valeuru jaamu Yàlla, mën naa mel ni julli, mën naa mel ni woor, mën naa mel ni jihaad. Suñu boroom gis nañ ko muy méngale ñiy jihaad ak ñiy wuti alal, ba dem sax bay yemale daraja ñiy jihaad ak ñiy fàgg. Alima an sa yakunu minkum marda wa axaruna yadribuuna fi l ard yabtaguuna min fadlillah. Loolu mooy liggéeykat yi. Ñiy jihaad mooy ñan? Mooy wa axaruna yuxaatiluuna fi sabilillah. Imaam Qurtubi dafay wax ne ci aaya bi suñu borom daf cee yemale daraja ñiy jihaad ak ñiy fàggu alal ju lew ngir dépenser ko ci seen bopp ak seenu njaboot, ak ngir def ci lu baax ak lu rafet. Qurtubi teg ci ne kon lii dafay wan ne fàggu alal mën naa yéeg ba ci darajey jihaad, ndax Yàlla daf koo booleeg jihaad fii ci aaya bi. Am na ci sunna ñu jële ci Kaab ibn Ujra muy wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn waay da koo romboon. Bi ko saxaaba yi gisee, gis waa ji sawar lool, dëgër lool, mu yéem leen, ñu ne: "Cey, sa waa ji de dooleem ju bari ji bu ko defoon ci yoonu Yàlla." Yonente bi ne leen: "Déet nag, bu fekkee la ko tax a génn mooy toppatoo ak njabootam, ay xale yu ndaw la bàyyi këram, jàpp leen ne mi ngi jihaad. Bu fekkee ay waajuram la bàyyi këram, waajur yoo xam ne mënuluñ seen bopp dara, jàpp leen ne mi ngi jihaad. Bu fekkee dafa jugit ngir dundal boppam, garder dignitéem, jàpp leen ne mi ngi jihaad. Waaye nag bu génnee ngir ngistal ak ndamu, jàpp leen ne mi ngi ci yoonu seytaane." Kon ji liggéey mën naa am daraja jaamu Yàlla ju kawe kawe. Loolu kon dañ ciy gisee rek ne lislaam gëwul, yemalewul jaamu Yàlla rek ci julleek woor ak aj ba noppi bàyyi beneen anam gi, te mooy dundal suuf si, dundal àdduna. Bépp jëf joo xam ne doomu aadama daf ciy jublu suñu borom, daf cee sellal, def ko te Yàlla tax, ak it def ko ngir ne dafa tontu ndigalul suñu borom, daf ko wuy ji, loolu dafay mën a dugg ci ak jaamu Yàlla. Kon liggéeykat bi nga xam ne dafay sellal li muy liggéey, da ca taxaw na mu waree ngir am ngërëmul suñu borom ak gëm ne li muy def Yàllaa ko santaane, kooku na jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla guy sax, guy continuer. Ku jëf jëf nag joo xam ne nit ñi dañ ciy jariñu, na jàpp ne mi ngi def sarax boo xam ne dañ ko ci jox tiyaaba. Taxawu sag njaboot ak deneen sàmm, fexe ba ñu nekk ci condition yu baax, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafay far ay bàkkaar, te loolu ay xadis rod na ci. Kon foofu ñaari mbiram fi mooy jaamu Yàlla yi ci lislaam yemul rek ci bàyyi àdduna naan da ngay dëddu, déedéet, waaye mooy nga def ci àdduna loo xam ne dana mën a faj soxla yi jaamu Yàlla yépp, loo xam ne danga leen ci mën a dimbalee, waaye loo xam ne danga ci mën a sàkku ngërëmul sa borom. Maneen mbir mi mooy ab liggéeykat saa yuy liggéey jàpp ne mi ngi def xidma ijtimaaiya, mi ngi rendre service askan wi mbokkal dund gi, kooku na jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla gu mag a mag a mag. Kon nag képp kuy liggéey war ngaa jàpp ne liggéeyaloo diw sàngam wala diw sàngam, waaye da ngay liggéeyal mbooloo mi. Jàppal ne lii nga nekk, poste bii nga nekk di ca góorgóorlu, boo bàyyee rek bëñ bu mag a mag mën na faa yàq, te mën naa yàq lu bare bare. Kon gëm-gëm boobu nga am ak jaamu Yàlla lay mujj nekk. Sëriñ Tuubaa kon dafa jàpp ne liggéey jaamu Yàlla la ak topp Yàlla la. Liggéey rek, liggéey du yëngatu ak jaay doole, déedéet. Liggéey jaamu Yàlla la. Kañ? Mooy saa yoo xamee ne jullit bi mi ngi koy def jublu ci ak topp Yàlla, jublu ci am ngërëmul suñu borom. Saa yoo xamee ne jullit bi mi ngi koy def ngir xëcc ci njariñul diine wala njariñul àdduna, loo xam ne daf koy mën a dimbali ci mu topp suñu borom. Ndax ni ko borom xam-xam yi waxee, al wasail taxudu xukma al maqasid, li lay mën a yóbbu ci nga def lañ la santoon Boo ca feeñalee yéene ju rafet, dafay am wàccuwaayu lu toll nag lañ la sant. Faltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ba noppi firil ko boppam ne fàggu lu leew topp Yàlla la, ndax ak njub ak topp Yàlla munta amee ci lu may lekk lu leew. Daa ciy teg nag ne waqad wajaba taqdimu kasbil xalaal, kon dafay war jiital fàggu lu leew ala jamiil muhimmaat, ci yi am solo yépp. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa daan gis ne it képp koo xam ne dangaa jóg ngir liggéey, dangaa jóg ngir daan sa doole, jublu ci am ngërëmul suñu boroom, jëf ja ngay jëf ak lu ko nit ñi mën a tudde bokkul ci bëgg àdduna wala sàkku àdduna, déedéet. Waaye la ngay def, jàppal ne ci bëgg Yàlla la bokk ak topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la doon waxe ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali. Na ngeen di góorgóorlu ci sàkk lu lew, ndax moo leen di jegeel suñu borom. Baneen barab muy wax di dénkaane, di wax sikk si bëgg àdduna am, daan ne bokk na ci li amul njariñ mooy bëgg àdduna, bëgg àdduna goo xam ne yoonu Yàlla nekku ci. Daan ne képp koo xam ne dafay wax ne danga bëgg Yàlla te fekk àdduna rek nga bëgg, xamal ne li ngay wax du dëgg, ndax dafay bokk ci charte ki bëgg mu sib la ka mu bëgg sib, mu bañ la ka mu bëgg bañ. Daan ne bëgg àdduna nag wala sàkku àdduna ngir maslaxa, ngir njariñ, misaale ko ka xalaalin yutiiu bihi rabba, lu mel ni mu bëgg àdduna ngir fàggu lu leew loo xam ne ci lay mën a toppe suñu borom, loolu du dugg ci bëgg àdduna, duggul ci, du dugg it ci wut àdduna, waaye mi ngi dugg ci bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ca ne ndax bëgg lépp loo xam ne daf lay yóbbu ci lañ la sant, dafay dugg ci bëgg lañ la sant. Boo demee ca Masaalikul Jinaan, ma ngi ko fay leeral ay leeral yu am solo. Ka xubbi dunya bil istilaai fiha ala alqalbi bila iwaai wal inkibaabi abadan alayha bi sarfi kulli himmatin ilayha bil jamci wal manci maa istigraaqi qalbin bi tadbirika lil arzaq. Kon yooyu ay tolluwaay la yoo xam ne doomu aadama bu ci tollooy rek moom la ñuy jàpp ne bëgg na àdduna, waaye bu weesoo tolluwaay yooyu dañu jàpp ne bëggut àdduna. Kon bëgg àdduna gi ñuy bañ ci tasawuf mooy bépp bëgg goo xam ne daf lay gàllankoor ci sa diggante ak suñu borom, daf lay gàllankoor ci sa diggante ak suñu borom. Mooy gépp bëgg goo xam ne daf lay indi ci ëppalante wala ndamu wala ci dajale alal ba noppi doo ci jox kenn, wala ci concurrence, wala ci bëgg doomi àdduna yi. Dafa am mutasawif boo waxoon lu am solo, dafa waxoon ne aaya bii ñu tuddee zuyina linnaasi xubbu shahawaati min nisaa'i wal baniin ba aaya bi jeex, diggante boobu ku ci bëgg dara te Yàlla taxut, xamal ne bëgg nga àdduna. Ku ci bëgg dara nag te Yàlla tax wala ngir dimbali kooko ci li Yàlla santaane, dañuy jàpp ne bëggu àdduna. Kon ay xalaata ngoog yu am solo yu mat a bàyyi xel, yoo xam ne dafay wane sori gis-gisu Serigne Touba ci régler problème mu société ak problème mu économie ak problème mu tarbiya, muy yar. Mooy rek jàpp liggéey, jox ko daraja, delloo siwaat wàccuwaay bi, wan nit ñi dëgg-dëgg mooy lan. Kon ñaari mbirangoog yoo xam ne dafay wane importance bu liggéey am ci njàngaleem sëriñ bi. Muy jàppe na ko fard, farata ci jépp jëmm, waaye jàppe na ko ak jaamu Yàlla gu sell ci buñ ca rafetalee yéene sellal ko. Ñetteel bi mooy dafa jàppee liggéey ak fàggu muy mbir moo xam ne dañ ciy dundale waxtu. Loolu dafa bokk ci liy wane importance liggéey ci sëriñ bi. Mooy dafa jàpp ne képp kuy liggéey, képp ku am xëy, saa yoo ca xëyee rek jàppal ne yaa ngi def lu baax loo xam ne yaa ngi ciy dundale waxtu. Boo ko booleeg nag sa naafile yi ngay def ci jaamu Yàlla yi, muy julli ak koor ak saraxe ak wirdu yi, jàppal ne yow kenn ëpp la daraja ci suñu borom. Loolu wax na ko ci Masaalik: wa amiril awqaata bin nawaafili, na ngay dundal waxtu yi ci naafila, waaye nag kañ? Baadal faraidi bila taxaafuli, gannaaw boo joxee say farata ba mat sëkk. Na nga koy dundal ci koor, ci wirdu, ci fàttaliku suñu borom, di xalaat ak di saraxe. Wa jazbil maali ila zawil xaaj, di ku soxla nga koy jox te Yàlla tax, rawatina nag bis yi nga xam ne dañuy taamu kuy joxe.
Waaye lam ca mujj mooy wal iktisaabi abadan bil amali, ak dëkke liggéey. Loolu lay firi ci gàttal. Fàggu abadan faw bil amali, ci liggéey. Bi niyatil xayri, boo koy def nag nga yéene ci lu baax, bi xayri malali. Xam naa ku mel ne Sëñ Bas mi nga xam ne jàng na luxa dana seetlu feddli yu bari yi am foofu. Wal iktisaabi abadan, na ngay liggéey ba faw, foo toll rek na ngay liggéey. Bi niyatil xayri bi xayri malali, bi xayri malali, bu ci tàyyel mukk. Kon liggéey bu ci yéene sellee rek dafay dugg ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, yi nga xam ne mën nañ cee, nit ku ne mën na cee dundale waxtu. Loolu nag li muy indi mooy kon chômage du am, vide du am, jot du am. Kon boo gisee abadan ak bi xayri malali, dafay wan ne képp ku mën a liggéey rek dangaa war a sax ci di liggéey, waaye nag daa war a ànd ak sellal ak yéene lu baax, ndax xam nañ ne warteefu diine la, jaamu Yàlla la, darajaam it kawe na lool. Kon loolu mën nañ ko tënk ci importance bu liggéey am ci ni ko sëñ bi jàngalee. Yan moo koy tënk nag muy dawaabit yi. Dawaabit yi, man li ma jàpp mooy dawaabit bi ci njëkk, tënk-tënk bi ci njëkk mooy salaamatul maqsad fi mumaarasati nashaat. Képp ku jug ne da ngay liggéey, da ngay fàggu lu lew, ci njàngaleem sëñ bi, dangaa war a sellal sa yéene, dangaa war a sellal sa yéene. Lii nag waxi pas-pas la, xol moo koy def. Ab jullit dafa war a sellal yéeneem ci jëf ju baax ju muy def, ndax suñ Borom moo waxoon ne dama bind faatu ak dund liyabluwakumu ayyukumu ahsanu amala. Fadil Ibnu Iyaad dafay wax ci firi aaya bi ne ahsanu amala, ki gën a rafet ci yéen jëf mooy kan? Mooy ka ko gën a sellale, gën koo baaxle, axlasuhu wa aswabuhu. Daan ne jëf bu sellee te baaxut kenn du ko nangu, waaye bu baaxee te sellut kenn du ko nangu. Jëf ba lañ koo nangu dafay sell, dafay baax. Daan ne jëf ju sell mooy loo jëf rek te Yàlla tax. Jëf ju baax nag mooy jëf joo xam ne dafa tegu ci sunna. Ñëpp xam nañ xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan innamal a'malu binniyaat, jëf yëpp mi ngi sukkandiku ci yéene. Muy xadis boo xam ne dafay wane importance bu yéene am ak sellal. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu firil nañu xadis boobu, innamal a'malu binniyaat. Am na aw bayitam bu mu doon wax naan yaa man yuridul fawza qaddim niya min qabli sa'yin fil ulal mardiya. Yow mi bëgg a texe, am li nga bëgg ci àdduna ak alaxira, looy defati jiital ca yéene ju sell. Daal koy firil boppam, daan ne yaani dafa bëgg a wax ne boo bëggee am bi muraadika fi dunya wal axira, boo bëggee am li nga bëgg ci àdduna ak alaxira, fa qaddimi niyata qabla sa'yi fi saalihaat, na ngay jiital yéene bala ngaa def lenn lu baax. Sëriñ Tuubaa teg ci ne ndax am na ci xadis innamal a'malu binniyaat, wax xadis ba ba mu jeex. Daa ciy tegaat ne moom mooy waxaat xultu, daan ne yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, li mu bëgg a wane ci xadis bi mooy nit saa yu yéenee lu baax ci la muy liggéey, la muy jëf, danañ ko bindal tiyaaba ju mat sëkk ci bu yéenee rek. Bu yéenee ba noppi boole ci jëf nag, ñu bindal ko ñaari tiyaaba, muy tiyaabay yéene ji ak tiyaabay jëf ji. Kon tey jii koo xam ne da ngaa am sam xëy di ca yéene yéene ju baax, boo yéene woon far Yàlla dogal nga am gàllankoor ba xëyoo, jàppal ne boo amutum xëy tey, boo amut weccatit, am nga tiyaaba yéene ji. Kon sellal gi ak bàyyi xel suñu Borom ci ab liggéey foofu lay feeña. Am na faneen fu mu firee sax ne jëf yëpp mi ngi aju ci yéene, innamal a'malu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sëriñ Tuubaa ne loolu bokk na ci ay maanaam ni ñu ko mënee firee, daal ne ñett a ngi nii, ñetti nit. Nee na kii dafa yor xaalis bëgg a jënd ci boutique yi wala ci cantine yi. Ki ci des yorul dara, waaye la mu wuti ca marché ba mooy dafa bëgg a sàcc wala mu bëgg a xeex wala mu bëgg a nangu alali jàmbur. Daan ne ki ci des nag moom yorul dara, waaye daa dem ci marché bi rek ngir taxawaalu ci. Walam yurid illa dawraan fi suuq. Daan ne ki am njëg, buñ ko laajee ne ko loo bëgg, danaa nangam laa bëgg a jënd. Ñu ne ko acca am, mu daal di joxe njëg, ñu jox ko la muy jënd. Bu ko defee mu daal di ñibbi bég, ndax yitteem aajoom faju na. Ki bëggoon a sàcc wala mu xeex nag, buñ ne ko yow looy def ci marché bi, mu ne xeexa ma fi indi, Benn fa xuuti la dañ koy rey, aw xuuti la wala rek ñu jàmmaarloog moom, lu ñu am jël, wala yaasu billahi taala. Mu ne wasaaxibu dawaraan, ki ñëwoon nag ngir taxawaalu si rek, buñ ne ko loo bëgg, mu ne dara andi ma fi, damay taxawaalu si rek. Ñu ne ko imshi ilaa xaajat, ay ca bu la fi kenn gisati. Daan ne gis nga kon ki bëgg a jënd am njëg day lam bëgg da koy am te du ca sonn. Ki bëggoon a xeex dañ koy rey baa ñu jële ko fa, ki bëggoon a taxawaalu dañ koy dàq. Daan ne nii la mbir yëpp demee nag. Lu bëgg a dugg, boo bëggee dugg ci am néeg wala lu mën a doon, boo nee bismillah, yéene ci sa xol jaamu Yàlla, doo fa mën a def lu may ak jaamu Yàlla. Boo yéenee ak mooy, doo fa mën a def, doo mën a bàyyi mooy gi. Boo duggee ci néeg bi, il faut nga mooy fa Yàlla. Daan ne ku yéenewul dara nag doo mën a def dara, doo mën a topp ndigal, doo mën a bàyyi tere. Looloo tax kon kuy liggéey baax na lool ngay bàyyi xel loolu. Kon loolu mooy tënk-tënk bi ci njëkk, mooy sellal, sellal jëf ci. Sellal googu nag Sëriñ Tuubaa da ko firee woon ci baat bu gàtt, muy ixraajul xalqi min al amal. Looy jëf njëkk xool ci suñ borom, bu ci bàyyi xel nit ñi. Boo ci xoolee suñ borom rek dana tax jëf ji dana rafet, dana sell, dana taaru, dana mat. Kon yéene jooju, sellal googu, jëfi xol la joo xam ne pas-pas bu wóor moo koy def. Yéene ji nag ak sellal gi, liy safaan bi mooy ngistal ak ndéggtal. Naa jëf rek ñu gis ma, bu ma kenn gisul rek mooy damay toogi. Naa fexe bañ may dégg, bu ñu ma mënta déggati rek mooy du ma defati lu baax. Yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan lu baree baree bari. Am na bayit bu mu daan faral di baamtu lu bari: umdatu diini indana kalimatun arbaun min kalaami xayril bariya. Cislaayu diine, li taawu diine ci ñun, mën nañ koo tënk ci ñeenti baat: ittaqi shubuhaati wazhad wa daa maa laysa yaaniika waamalanna bi niya. Del wattandiku yi lënt, dëddul àdduna, bàyyi lu la amul njariñ, looy jëf nanga ca ànd ak yéene. Ci Masaalik sax booy seet, Sëñ Tuubaa wan nañu ku bëgg a liggéey ak ku bëgg a wut lu leew ban àtteb sharia la mën a am. Àtte bi nag mi ngi topp yéene ji rek. Axsu xalaaliha tafaaxuran xisaab. Àdduna boo ci duggee ngir faag wutte lu lew waaye danga cee bëgg a ndamu rek, loolu xisaab gu metti rek la lay indil. Wa axsuhu takaasuran gadan iqaab. Bu fekkente ne ëppalante moo la ci dugal, mbugal nga cey jëlee. Wa axsuhu li shahwatin xisaabun gadan wa xabsun fiihi la tartaabu. Bu fekkente ne da nga koo jël nag ngir wóorlu ak mën a am loo dunde ak dimbale ci nit ñi ngir ñu mucc ci yow, sa diine mucc, boobaa moom da nga ciy am tiyaaba ju mat sëkk. Kon loolu mooy kii bi njëkk, charte bi njëkk, tënk bi njëkk. Léegi nag kuy liggéey lan ngay yéene, lan ngay yéene? Imaamul Xasaali tudd na ko ci Ihya Ulumuddin. Tënk ba ca lam wax rek mooy képp ku bëgg a liggéey war ngaa am yéene ju sell. Nee na yéene ji nag mooy jàppal ne xëy mii may def dama caa yéene am lu ma doy sëkk ba kenn duma xamal dara. Dama caa yéene it lépp lu ma ca am ma bokk kook nit ñi. Dama caa yéene it lu ma ca am te man koo jaamoo Yàlla, jaamoo ko suñu borom. Kon loolu lañuy yéene ci bu ñuy liggéey. Kon tënk-tënk boobu moo ci jiitu, mooy lépp loo mën di liggéey daal, xëy moo mën di am, nanga ca am jubluwaay bu rafet, nanga ca am ak sellal. Ñaareel bi mooy li ngay dugg it di ko liggéey na nekk loo xam ne lislaam may na ko, lislaam may na ko. Sëriñ Tuubaa kat lu mu soññee soññee ci liggéey, lu mu ko bàyyi lu bàyyi xel, dafa charte ci liggéey mu nekk lu dagan, na ko lislaam daganal. Ndax ak jullit dañ koo sant muy lekk lu lew. Lekk lu lew googu nag mënta am ci lu may dafa fàggu lu lew. Saa yoo fàggoo lu araam, jàppal ne lu araam ngay jëfandikoo. Bari na lool kasbul xaraam, waxtaan nañ ko ba tàyyee. Muy yi leew nag booy xool ci lislaam moo ëpp fuuf yi araam. Moo tax dañuy wax ne bokk na ci manhajul quran, ci méthode alquran, yoon wi muy jaar ci leeral atte yi mooy toujours dafay leeral li araam pour nga mën cee dégg ne lépp lu bokkut ak loolu rek dafa dagan, dafa lew.
Am na ay yoon yuñ mën a fàggoo alal ju lew yu baree bare. Ku mel ne Imam Mazari daf koy tënk ci lu mel ne commerce wala ci wàllu liggéey mbéccam loxo ak imaara, jiite nit ñi, amal leen njariñ ci ay wàll, bu ko defee ñoom it ñu féete la ci geneen wàll. Liggéey daal ci gàttal, bépp jëf wala bépp activité boo xam ne doomu aadama bi def na ko te nekkul lu ñu tere ci nas bu leer, texte bu leer, wala ci ak ijma, bu ñu ci boolee fii xool ko mu dëppook suñu mazhab wala mu dëppook yi tënk mazhab bi, loolu dañuy jàpp ne liggéey bu dagan la, liggéey bu lew la. Liggéey yi araam nag bari na lool. Li ñuy tudde kasbul xaraam, moom it Sëriñ Tuubaa indi na ci lu baree bari, bokk na ca lekk alali jirim, bokk na ca sàcc ak yu ni demee. Kon ñaareelu tënk bi mooy li ngay liggéey na lew. Ñetteelu tënk bi mooy liggéey bi bum la gàllankoor nag ak say warteef, say warteefi diine yi nga xam ne suñ borom da koo sàkkal waxtu, daf koo sàkkal waxtu. Sëriñ Tuubaa dafay jàpp ne liggéey bi lu mu am am solo nag warulaa gàllankoor ci ngay bàyyi xel jaami Yàlla yi nga xam ne suñ borom da koo sàkkal waxtu, lu mel ne julli ak koor. Ndax dafay jàpp ne moom amul lenn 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 lu war a jaar ci diggante nit ki ci mu taxawee jaamu Yàlla yooyu ak lu mën a xew. Loolu nag am na cosaan ci Alxuraan. Suñ borom gis nañ ko muy tagg ay nit di wax naan: fii buyutin adina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal. Bi muy wax ci jàkka yi dafa wax ne am na ci gaa yoo xam ne ay niti jàkka lañ, ñoo xam ne laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Njaay mi lu mu sori sori, commerce bi lu mu neex neex, du tee bu ñu noddee rek ñu bàyyi li ñu doon def lépp dem taxawal julli. Bu asaka jotee ñu bàyyi li ñu doon def lépp dem natti asaka. Kon aaya bi dafay tagg waa jàkk, dafay tagg waa jàkk. Ibnu Kasir dafay wax ne dafa amoon ay nit, ay gaa yoo xam ne dañoo bokkoon ci waa marché bi. Bu ñu musaan noddu rek dañuy bàyyi seen njaay mépp daw dem julli ci. Ibnu Mas'ud daan ne ñooñu la Yàlla bëgg a waxal ci téereem bii. Dañoo wax ne dafa am ñaari waay yoo xam ne, ñaari gaa yoo xam ne dañu fay nekkoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ki ab jaaykat la woon. Bu musaan dégg ñuy noddu, bu jëlee di peese dara, bu ko tegee, bu musaan dégg noddu gi rek, lu mu teg da koy sànni, lu mu teg da koy sànni, bàyyi li mu doon def lépp dem julli ci. Bu fekkee daf ko tegoon ci suuf, du ko yëkkati. Mooy lu ko nodd gi mën a fekke daal, da koy bàyyi dem def li ko Yàlla sant ba noppi. Ki ci des nee nañ daf daan yaxantu ci jaasi. Nee nañ bu musaan jël martu bi ba teg ko fi mu daan dóore, bu déggee ak noddu du ko yëkkati, noonu la koy bàyyee dem jaamu Yàlla ba pare. Am na beneen aaya buy wane ne sax lépp lu ñuy def bu julli taxawee wala santaane goo xam ne dafa am waxtu fu mu tàmbalee ak fu mu yem, dañoo war a bàyyi loola dem ca santaane ga ba noppi. Bokk na ci aaya yooyu: yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah, ak suratul jumaa, ida nudiya lis salaati min yawmil jumaati fas'aw ila dikrillah. Suñ boroom kon dafa teqale lii yitteel nit ñi di leen soxal. Am na ci koo xam ne xam-xam rek moo ko yitteel ak sàmm diine. Ñooñu ku mel ne Ar-Raghib al Asfahani dafay wax ne ñooñu ñaare dañu am xel yu sell, dañu am xol yu laab, ñaare dañuy neex deret, seen yaram it day nooy, daanaka duñ ñeme coono, waaye nag jaamu Yàlla àttan nañ ci lu ne. Kooku ku mel noonu kenn du ko liggéeyloo yenn liggéey yi nga xam ne dafa yem ci àdduna rek, lu mel ne ay maçon yu mel noonu. Ne nag am na safaan bi ñoo xam ne liñ la wax ca ñee seeni safaan mooy am. Ñooñu nag ñooy yore mbécce yooyu nga xam ne dafay metti. Daan nag ñoom ñaar ñépp équipe boo ci mën a gis am na ca borom daraja ju kawe, am na ca borom daraja ju suufe. Borom daraja ju kawe mooy ka nga xam ne xam na lañ ko sant ba noppi it mu cay tàmbalee fa mu ca war a tàmbalee, yem ca fa mu ca war a yem. Mooy fu mu déggee rek loo xam ne daa war a mën a tax mu bàyyi la mu doon def, da koy bàyyi, te mooy ak noddu wala yu ni demee.
Sëñ Tuubaa wane na aw yoon ci naka lañu war a liggéeyee, rawatina bu santaane Yàlla yi taxawee. Daana wax ne képp koo xam ne julli dafa jaar digganteem ak moom ci mu bàyyi ay yitteem, dana jariñu ca julli ga, dana jariñu ca yitte yooya. Képp koo xam ne yitte yee ko gàllankoor ba du julli, xamal ne yitte jam soxla du ko am, du jariñu it ca julli ga. Waaye lañ ca teg mooy la am solo, wa inna al ibadata hiya al xidma. Li ñu tax a jóg dëgg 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 mooy jaamu Yàlla gi. Liggéey beeg mbir yi ñu nekk ngir bëgg a faj suñuy soxla ay aada rek la. Aada yi nag dañuy dimbale ci jaamu Yàlla gi. Lépp loo xam ne daf lay dimbale ci mbir nag, saa yu mbir ma taxawee da ngaa war a lijjanti mbir ma ba pare soog a dem nag ca ya cay tege. Kon texte la boo xam ne man shaqalathu salaatu an il ashya intafaa biha wa bil ashya ba mu jeex, daf ñuy wan ne activité boo mën di nekk, bu mu mën di doon, bu ak jaamu Yàlla taxawee goo xam ne dafa daar daar dañ ko war a def léegi, da ngaa war a arrêté activité bi dem ca jaamu Yàlla googu ba noppi. Loolu Sëñ Tuubaa wax nañ ko. Loolu nag dafay wane ñaari mbir. Day wane dëgg-dëgg ak wakiilu ci ab jullit, ndax mbir mu am solo boo xam ne mën nga caa jàpp ne bénéfice mën na la caa raw, leneen ak leneen mën na la caa raw, nga ne ko fa ñukk dem julli ji, wala nga dem woor yi, bu fekkee lu lay tege, lu lay teree woor la. Loolu dafay wane dëgg-dëgg ak wakiilu. Te wakiilu suñ borom moo ñu ko digal ci ay aaya, Sëñ Tuubaa wax ci lu baree bari it. Ñaareel bi mooy dafay woone ne kii def loolu, ki nga xam ne saa yu Yàlla wootee mu wuyu ji ko, kooku nit la koo xam ne dafa boole sharia ak xaqiqa. Sharia moo digle ñuy yëngatu di liggéey, daanaka lépp loo xam ne suñu yaram da ko soxla ñu ciy bàyyi xel, waaye xaqiqa moo ñuy xëcc ci wàllu ruu ba lu ñuy defit te yaram tax wala bànneexu bakkan, bu Yàlla soxlaa dañ ko fa war ne ñukk dem lijjanti loola ba pare. Ñu bàyyi xel ne julli masalan, buñ ci joxe woon misaal ci julli, liggéey ba mu yàgg nga dégg ñuy nodd tusbaar, jàppal ne julli jumtukaay la boo xam ne nit ki daf ciy defare bakkan, daf ciy defare bakkanam ba mu gën a sell, gën a laab. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon minute yi ngay bàyyi dem di julli ji, loolu doo ci am ngaañ mukk. Amul perte, amul perte amu ci. Projet ba nga bàyyi it perte amu ci. Ndax lan? Ndax julli gi njariñ rek la la mën a jural. Minute yi ngay bàyyi dem taxaw ci kanamu suñ borom, déeyaaleeg moom, bàyyi ko xel, loolu dafay yee sa conscience, dafay dundalaat sa xol, dafay dëgëral sa diggante ak suñu borom, da ngay bàyyiwaat xel Yàlla. Képp koo xam ne nag xolam dund na, bàyyiwaat na xel boromam, bu delloo ci ab liggéey dana ko joxe ca nam gën a mate, nam gën a selle, nam gën a baaxee. Sëñ Tuubaa loolu daf ko daan yare ay taalibeem. Borom na fa xaat mi nga wax ne dafa daan digal murid yi lu baree bari ñuy fonk julli mbooloo, daan leen ko xemmeem loo. Nee na amoon na taalibe boo xam ne moo daan féetewoo di berneel gan yi ak yenn taalibe yi. Nee na léeg-léeg xëy na moo am gàllankoor ba du fekkee julli mbooloo ga. Nee na bis sëñ bi julli ci jàkka ji, daat koy laajte, daal di laajte taalibe boobu ne anamu baa fekke na julli mbooloo gi? Ñu ne ko déedéet, julli si wut de. Nee nañ sëñ bi bi mu génnee daf ko woo, daal ne ko demal fu la soob, fii moom ku fonkut julli mbooloo wala du julli du dëkk ak ñun, du nekk ak ñun. Te gis ngeen moo ko santoon liggéey bi mu doon def, waaye nag liggéey ba lu mu baax baax baax, lu ko gën a far bu jotee da nga ko faa war a bàyyi dem taxawu ko ba noppi. Wax nañ ne sëñ bi fonk gum fonkoon wàll gi àgg na ci liggéey ba mu musaan def lu bu yégee ne dañ koo def lu dañ koo def fekk waxtu julli jot te gaa yi bàyyiwuñ ko dem julli ji ba ñëw, liggéey ba bu ñëwee day yàq lépp. Bu fekkente ne luñ mën a yàq la, bu fekkee luñ mënta yàq la, mu wax ñu saraxe ko ba nga xam ne moom du ci jariñu, du ko jariñoo, waa këram duñ ko jariñoo. Daana wax ne amut benn yiw amut ci mbir moo xam ne dafay jaar ci diggante nit ki ak jaamu Yàlla. Loolu it daa mujjoon dem ba taalibe yëpp xam ko ci moom, taalibe yëpp xam ko ci moom. Sëñ Basiiru mi ngi nettali ne ñoom buñ mosaan nekk di ko xidmaal bañ taxawal julli, kenn du yëngaliti dara, laa yuxarriku ahadun shay'an illa ba'da salaa, kenn du defati dara, kenn du talti dara.
Nañ julli ji rek, julli jot na, nañ julli ji. Nee na bu gan musaan ñëw te xamut loolu, daa di porox ndoll ñuy julli mu def ca dara, sëñ bi daf koy fiiri, day yàq lam def, daf koy yàq ne ko nañ ko defaraat, demal julli ji ba ñëw, bu ñëwee ñu defaraat ko. Ndax moom day jàpp ne rek fii ak waxtu julli wi weesuwut wala fii ak defoo ko, lépp loo ci def dañoo jàpp ne lu araam nga def. Wax na it ne Ramadan bu musaan jot noonu la ko daan dundee. Ku wóorut, sëñ bi du la jëfandikoo ci dara. Lii nag dafay wane sàmm gum sàmmoon ak xëy Yàlla ci jamono bu ne, wattu gum daan wattu diine ji ak ponki lislaam yi. Loolu nag ñu mën cee jàngat lu baree bare. Loolu dafay wane ne ab jullit dafa war a am tawazun, ak jullit dafa war a digg doomu. Da ngay ñëw ci jàkka ji, jàkka ji jox la ab bind, nga yóbbuloo ko dem ca marché ba, jóge ca marché ba indi mission, indaale ko ci jàkka ji, boo ñëwee yeeslu. Ab jullit toujours dafa war a boole dunduk yaram ak dunduk ruux, ndax ñaar yépp mooy ñaar yi nga xam ne moo composé bakkanam. Saa yu ci ëppalee doole benn rek, jàppal ne ma ngay tooñ ba ca des. Lépp ak jaamu Yàlla lay doon. Liggéey bi waxoon naa léegi ne boo ci yéenee yéene ju baax ak jaamu Yàlla lay doon. Kon boo ñëwee ci jàkka ji it ak jaamu Yàlla lay doon. Tawazun boobu dafa war a feeñ ci sa dund gi yépp. Bu ñépp amee tawazun, bu fekkonte ne waxtu julli bu jotee ñépp dagg li ñu doon def ñëw julli si, tase ci jumaa ji, xam ñi teew ak ñi teewut, ñi tawat ak ñi tawatut, ak ñi nga xam ne seen liggéey mi ngi dox ak ñi seen liggéey doxut, yaakaar naa ne kenn du ci perte. Ñéppay am avancement bu baax a baax a baax. Ab société du sànku li fi ak ñi ngi fonk diine yi nga ñi li fi ak ñi ngi fonk diine. Adduna rihla la, benn voyage la boo xam ne dafa jaxasoo. Da ngay jóge ci liggéey bi jëm ci jaamu Yàlla gi, jóge wàcc jaamu Yàlla gi jëm ci liggéey bi. Adduna diine la ak diinun wa dunya la. Diine la da ngay soxal, diine da lay soxal, adduna yi da lay soxal. Kon boo boolee diine ak àdduna, di yeesal sa pas-pas, waaye it di yëngal sa yaram ci ni la Yàlla sante, loolu lim lay indil mooy daf lay jox toujours énergie boo xam ne du jeex. Énergie bu jeex bu du jeex la. Ndax ki nga xam ne xëy na masalan 8 heures ba 13 heures nangam sonn lool, bu ñëwee jàpp, te xam ngeen ngëneel ya ñu waxoon ci jàpp, bàkkaar yépp wàcc, mu taxaw jàkkaarloog suñu borom, foofu dafay amaat beneen, dafay mel ne koo xam ne batterie dafa viddoon, mu ñëw daa koy chargé waat. Mi ngi bàyyi xel Yàlla mii nga xam ne moo ko santoon mu dem julli ji, mu dem liggéey, te it moo ko santaat mu ñëw julli si waat. Loolu moo tax wax nañ ne am na benn saxaabi boo xam ne bi aay yooyu wàccee ci suratul jumaa di digle na bu ñu noddee na ngeen bàyyi dem julli ji, bu ngeen noppee dem liggéeyiwaat, daf daan def bu jullee ba noppi day taxaw ci buntu jumaa ji ne Yàlla wuy si naa la, doon naa liggéey nga daggloo ma ko ni ma ñëwal julli si, léegi nag julli naa ba noppi maa ngi nii di demaat di la ñaan nga wërsëgal ma. Kon ay mbiri pas-pas la, ay xeetu contrôle la, yéen yeesal énergie la boo xam ne jaam bi bu koy bàyyi xel rek lu baree baree bari ci yi ñuy jàmbat ci société wala li ñuy jàmbat ci alal mën nañ ko bañ a gis. Tënk-tënk bi ci mujj mooy looy liggéey it na nga fexe ba man ko te na nga ko rafetal. Foofu nag mays na fee wax lu bari waaye dama koy tënk. Tënk bu njëkk bi mooy Serigne Touba ngir ab liggéey rafet am nañ ko taamoo, ci sama gis-gis bu gàtt jàpp naa ne jaar na ko ci ñetti anam. Anam bu njëkk bi mooy dafa jàpp ne bala ngaa jëf dara da nga ko war a xam, lépp looy liggéey da nga ko war a maîtriser. Ñaareelu anam gi mooy nit ku ne balaa liggéey ca la muy liggéey dañ ko caa war a tàggat, dañ ko caa war a waajal. Ñetteelu anam bi mooy balañ laa jox benn liggéey it dañ laa war a xool ba xam ne liñ lay jox mën nga ko. Ñett yooyu fu mu amee rek loo liggéey mu rafet, loo liggéey mu taaru. Bu dee war a xam njëkk ngay jëf, loolu moom jërut ñu ciy wax lu bari, xam nañ xam-xam wàccuwaay bi ko Sëriñ Tuubaa jox. Waaye li mu wax ne it moo war a jiitu jëf, wax na ko ci ay anam yu baree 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 bare. Wax na ne nit di def dara fekk xamul la ca Yàlla àtte dafa araam. Ku xamul it dangaa war a laaj, waaye ku jekki-jekki di def topp Yàlla, wa man tajarrada li taatil jalili, ku jekki-jekki di def topp Yàlla, te waxoon naa ne liggéey léegi mën naa nekk topp Yàlla, Xabla taallumin, te fekk jàngoo ko, fa xumrun laa nabil, da ngay nekk koo xam ne da ngay tañaxu rek. Waaye noonu la ko bere ci alal. Alal waxoon na ne wa baadu faalam anna gayra mashtaxal, li gën ci li war a nit yitteel nit fatan bihi ilmun wa diinullahi jal, mooy xam-xam ak diine. Daan ne képp koo xam ne ñaar yi daf koo faat ci àdduna, muy wut rek alal, muy wut alal rek te bàyyiwut xel xam-xam, bàyyiwut xel diine, kooku na xam ne alal jooju du ko jural lu may mbugal aku tiis. Man faatahu haadaani fi dunyaahu mushtagilan bil maali an hudaahu fama lahu gadan siwa al adabi wa niqmatullahi bila irtiyaabi. Xam-xam boobu mooy indi compétence, mooy indi man-man, mooy indi it transparence. Saa yoo xamee ne nit ki li muy def xam na ko rek, maîtriser na ko, am na man-man bi, xam na fa mu cay tàmbalee ak fa mu cay yem, dafay neex a lijjanti. Daanaka ñi xëy ci marché yépp bu ñu amoon xam-xam bi ñu war a xam, lu baree baree bari ci li ñuy jàmbat du am, naxaate du am, riba du am, lekk alali nit ci neen ci lu amul, ci lu tegu ci yoon du am. Kon xam-xam loolu lay jariñ, mooy dafay tax transparence dafay am. Boroom xam-xam yi wax nañ lu baree bari ci ne àgg nañ sax ci ne képp ku bëgg a liggéey domaine ba mu war a liggéey war na caa wut am muxtasar, tënk bu gàtt boo xam ne moo koy wax la ca araam ak la ca dagan ak lañ ca sib. Kon daal xam-xam am na solo lool. Daf lay dimbale ci ay jubluwaay yu baree baree bare. Dana tax nga aar àqi nit ñëpp ndax doo nax kenn. Dana tax it li ñuy xaar ci koom-koom ak li ñuy xaar ci ni dundin wi war a neexe dafay yomb, ndax boobaa képp ku jëflante rek boo tegee ci xam-xam, jëflante ba dafay nekk jëflante boo xam ne lislaam da koy nangu. Te lislaam lu mu nangu rek xam ne leer na naññ, xam ne lu walaabul la, xam ne lu mën a continuer la. Ñaareel bi mooy waajal. Boo xamee ba noppi nag ñu waajal la ci li ngay waaj a def, waajal la, ndax xam-xam rek doyut. Boo xamee ba noppi dañ la war a encadrer, waajal la. Loolu nag Sëñ Tuubaa wane na ci ay bind yu baree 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 bare. Dañuy wax ne ci ay jamonoom ku musaan ñëw jébbalu si, lim lay njëkk a def mooy jàngal la li mënta ñàkk ci sa pas-pas ak li mënta ñàkk ci fiq ak li mënta ñàkk ci say jëflante. Loolu la lay digal nga jàng ko. Daan digal mag ñi ku mel ne maam Cerno muy sonne ci jàngal taalibe yi. Loolu wax na ko ci ay leetar yu wute wute wute. Damay tënk rek. Waajal nit ki, bu ñu ko waajalee, loolu lu muy jur mooy dafay feeñal man-manam. Koo waajal rek, koo tàggat rek, léegi da nga xam fi mu mane ak fi mu tële. Xam fi mu mane nag ak fi mu tële daf ñuy dimbale ñu xam luñ ko sañ a def loo ak luñ ko sañ ko def loo. Lu ñu koy def loo it, fuñ ca mën a tàmbalee ak moom ak fuñ ca war a mën a yem ak moom. Doomu aadama yi suñ borom daf leen a bind te yemalewu leen, dañoo wuute ay xel. Fañ wuutee ay xel foofu lañu wuutee ay xalaatin, waaye avant ñu wuute ci ay xel dañoo wuute ci tabia, ci seen nature. Am na ci ñooñ seen yaram mën na lii waaye mënul la ca des. Am na ci ñooñ mën na lee waaye mënul la ca des. Ci doomu aadama yi da nga ciy gis ku yeewu lool, gis ci koo xam ne dafa am xel mu yemamaay, gis ci koo xam ne xel mi matut. Am na ca ku wéradi, am na ci koo xam ne mën nga koo liggéeyloo moom kase, am na ci koo xam ne bu gisut am mbooloo du liggéey. Ki nga mën a liggéeyloo moom kase mën nga koo di ci sa kër mu lay liggéeyal lu baax. Ki nga xam ne bu gisul mbooloo di liggéey mën nga ko yóbbu ci usine ba masalan. Am na ci koo xam ne jiite mbooloo la man waaye mënut a bokk ci mbooloo mi, kooku mën nga koo def dirigeant masalan, wala nga def ko chef de quartier, wala nga def ko imam. Ala kulli xaal, am na ci koo xam ne mënut a jiite kenn, mënut a sax yilif waa këram, kooku dañ koy yilif, dañ koy dëkkee yilif. Am na ci koo xam ne riyaadi la, moom sport rek la gëm, noonu lay xalaate, moom lay waxe. Am na ci koo xam ne ay xalaat rek la gëm, moom day toog di xalaat ak bind rek. Am na ci koo xam ne ab satxi la, amut sax xalaat, moom nag nanga ko jëfal rek mu jëf.
Da naan ko jëfal lii mu jëf, te fa nga ko yemloo fa la yem. Am na ci koo xam ne loo wax mu analyser ko. Am na ci mawhuub koo xam ne loo ko wan benn yoon mu defal la ci fukk. Am na ci koo xam ne dafa ñëw ci wàllu commerce. Am na ci koo xam ne adab ak shi'r rek ko neex, way rek. Am na ci koo xam ne dessiné rek, loo ko indil mën na la ko dessiné. Kon nit ñi noonu lañu wutee. Wuute gii nag la koy feeñal di ko fésal mooy tàggat. Bu ñu la tàggatee rek dañu xam fi nga mëne. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu wane na ci yoon ci tàggat googu, wane na ci yoon wu baree bari, ndax xam nañ ne bi mu wootee wooteem bii rek, woote gii nga xam ne moom la ñu tudde léegi at tariqatul muridiya, lim njëkk a def mooy xool nag barab bu yell boo xam ne dana ci mën a tarbiya ñi mu àndal. Xeet wu ne ña nga bokkal mu ber leen ci ak wàll. Loolu dama ci tëb lu baree bari, nett li ci rek, nett li ci rek. Masalan Sëriñ Basiiru mi ngi wax ne sëriñ bi benn ndonga musta ñëw ci moom bàyyi ay waajur, lu may daf koo dëpp, daf ne ko demal ba tàggu say waajur bañ yabal la nga soog a ñëw. Lu may dafa xam ne bi mu ñëw am na ndigal, boobaa mën na koo bàyyi. Mais léegi nag bu ñëwee day xool kii lu man. Nee na bu fekkente ne xool na ko gis ne kii ja ci jàng la toll, mu yónnee ñu yóbbul ko ci muallimun mu saxiix, ab jàngalekat bu wér nu muy jàngalee. Bu ko defee mu daal di jàngi. Bu fekkente ne ab jàngkatu alxuraan la, ku mokkaloon alxuraan la, nee na mu defal ko xidma boo xam ne mooy tax njàng moomu gën a yokk, gën a indi ay njariñ. Bu ko defee nag mu yoral ko léppam. Nee na bu fekkente ne mustarshid la, ku bëgg lu baax la, waaye mënut a jàng, mënut a bind, xidma daal la man. Nee na mu yaj'aluhu fi masalihil muslimin, mu bàyyi ko nag muy xidmal nit ñi. Léegi nag du ca yem, waaye daf koy wan ne ko lii ngay def ak lii, booy def lii yéene ci lii, booy bàyyi lii yéene ci lii. Loolu di wane ne kon Sëriñ Tuubaa daana xool man-man yi ak compétence yi, daana leen tàggat ci ñu koy gën a yokk, di ko gën a bàyyi xel. Bu dee toxu yi, tukki yi, dëkk yi ñu sanc yépp it daanaka mën nañoo jàpp ne looloo tax mu sanc ko, loolu moo tax mu sanc ko. Wax nañ ne bi mu nekkee gannaaw bu mu yëglee wooteem bi ci Mbàkke Kajoor, ba mu demee ba am fa 4 at, commencé ci assasine 1883, 1301 ci gàddaay gi, ba ci Dasos 1304, 1868, dafa jóge Mbàkke Kajoor ànd ak mag ñi ñëw Mbàkke Bawol. Kon ne nag ci di leen yar ci yarin wu metti woowa, yarin wu metti woowa nga xam ne daf leen daan xiifal, di leen di liggéey loolu bari, di leen wax ñuy sikkar lu baree baree bari, di wax laa ilaaha illallah, di jàng ay xasida, di saxoo laab, sori soxna yi. Biñ ko nee noonu amuñ ci 2 at wala lu gën a néew, nee na mbooloo mi commencé waat di ñëw di ko fekk si waat Mbàkke Bawol. Am ñu bëgg a jébbulu, am ñu bëgg a joxe addee, am ñuy laaj. Mujj nag kër gi kenn munta egseeti, boo ñëwee day mel ne ab marché. Nee na ci 4 at yii nag Sëriñ Tuubaa mujj siiw ci siiwaay boo xam ne Sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana mooy nett li jëlee ko ci Sëriñ Mbàkke Buso. Mujj siiw ci siiwaay boo xam ne kiimtaan la, ñépp xam ko. Nee na booba sëñ bi lim am ci ay at mi ngi war a toll ci 30 at. Mujj nag loolu seene ko metti ci moom lool, mu ne léegi damay toxuwaat. Nee nañ foofu la wuute benn xalwa, dëkkuwaay boo xam ne mi ngi ci wetu Mbàkke, muy Daaru Salaam gi ñu xam. Bi mu demee Daaru Salaam it nit ñi toppaat ko, mu xataat ba li mu bëggoon mënu koo am, xat-xatloo bi bari. Nañ ko defee woon Mbàkke, ñu ñëwaat defaat ko foofu Daaru Salaam. Mu ne kon war na maa wutaat beneen xalwa, beneen dëkkuwaay boo xam ne kenn du fa mën a ñëw, wala ku fay ñëw da nga sonn lool. Dëkkuwaay boo xam ne amul ndox, amul mbay. Ci loolu ci la xoole ba gis ne am na daal foo xam ne mat na ay kilomètres ci diggante Daaru Salaam Ak fi mu bëgg a sancaat, mu sanc fa, tudde ko Touba. Loolu mi ngi amoon ci mujjug 1305, njëlbeenug 1306, dëppoog 1887, 1888. Bi sëñ bi nekkee nag Touba, nosaat taalibe yi, xool leen lim def. Lim njëkk a def mooy dafa ber ñi jàng alxuraan, wutal leen seen keesu bopp, moom ñiy jàng xam-xam. Ñi nga xam ne tërbiye rek moo leen tax a jóg, mu wutal leen seen keesu bopp. Kenn ku ci ne ci ñoom mu wutal la ay jàngalekat. Bu dee ñi doon tërbiyewu, mu ber leen fii makaanin xaas, barab bu spécial, di leen nag yar ci ni mu daan yaree. Loolu ci la nekk lu mat 7 at, dem nag ba mbooloo mi bariwaat. Fii nag ñi daan tërbiyewu commencé di jaxasoo waat ak ñi jàng, ñi nga xam ne jàng kese moo leen tax a jóg. Sëñ Tuubaa daan ne kon dana toxuwaat, day toxuwaat, ndax moom nos gim nos il faut mu mottali ko. Ci la sance Jolof, wàcc Mbàkke Bari, tabax fa këram gu bees googu. Loolu mi ngi tolloo weeru Shawwal 1312, mars 1995. Nett li googu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ko ci Irwaawu Nadim. Waaye li ñuy seetlu foofu mooy sëñ bi tàggat, kon nekk tàggat ay doomu aadama yitteeloon na ko lool. Kenn ku ci ne lam lay tàggat dana xool ba xam ne lii moo jaadu ci yow, lii mooy yell ci yow. Loolu moo indi tamayus nag, moo tax ñi àndaloon am ak ràññi ko. Nga mën cee wax ne diw sàngam ci lii la féete woon, diw sàngam ci lii la féete woon, diw sàngam ci lii la féete woon. Am ak ràññiku ci seeni compétence ak ci seeni man-man. Ku ne xam na ne nag tàggat ay xale wala ay tuut tànk dafa am solo lool ci wàllu économie ak social. Ndax dañuy wax ne al mawaridul bashariya mooy nit ñi rek, nit ñi ñooy élément bi ëpp solo ci koom-koomu askan. Ndax mooy élément biy dund toujours. Boo bëggee am benn produit, boo bëggee produire lenn ak lu mu mën a doon, loo bëgg a créer rek, élément ba ci ëpp solo nga xam ne mooy may courant élément yi ci des mooy al mawarid al bashariya, mooy source humaine, nit ñi ci jëmmam. Bu dee ci wàllu investissement, dañuy gis ne nit mooy capital bi dund, mooy rasul maal xay, mooy ki nga xam ne mënuñoo dem sans moom. Léegi looloo tax ngeen di gis ñuy am ay cellules, di am ay stage ci société yi ak yu mel noonu, ngir rek bëgg yokk compétence nit ki, bëgg mu am tamayus, mu ràññiku ci mbir moo xam ne ku ca soxla ci moom ngay dem. Gis ngeen usines yeeg établissement yu bari dañ koy def. Kon bi ci njëkk mooy xam-xam, il faut ñu bàyyi ci xel. Lépp looy liggéey na nga ko xam, waaye nañ la ci tàggat mooy ñaareel bi. Tàggat gi moo waraloon toxu yu sëñ bi ni mu baree, ak ku ñëw mu xool fa nga mane mu féetal la fa. Waaye tamit moo taxoon it muy beraate wut ay kees yu baree bari. Loolu moo am ci këri tarbiya yi ba léegi sax. Kër goo ci dem da ngay gis ne kees yi dafay wute. Kees yi soxna yi du bokk ak keesu sëñ bi, du bokk ak fi muy dalal gan yi, du bokk ak jàngkati alxuraan yi fi ñu nekk, waaye du bokk ak borom laxasaay yi. Loolu lépp ngir tàggat moo koy waral. Boo tàggatee ba noppi nag, li ngay joxe, looy joxe na nga ko jox ku ko man, ku ci am taxasus, ku ci spécialisé wu. Loolu it sëñ bi jëfandikoo na ko, jëfandikoo na ko. Sëriñ bi dafa mel ne booy seetlu ku musaan ñëw ci moom day xool sa compétence, loo man, loo man, système loo man. Sëñ Tuubaa daf koo jëfandikoo. Waxuma ne nag daf ko daan wax, waaye daf koo jëfandikoo laa wax. Kenn ku ci ne daan xool loo man. Loolu nag mën naa koo misaale ci domaine yi aju ci wàllu diine ak domaine yi aju ci wàllu xidma, ci wàllu social. Bu dee ci wàllu diine, buñ demee ci nafaxaat almiskiya, gis nañ borom téere ba di wax ne Sëriñ Tuubaa daf daan digal murid yi ñuy nodd ci jàkka yi ak di sàmmanteeg njëlbeenu waxtu. Waaw, daan ne am na ci ñoom ñoo xam ne seen yitte nekkutoon ci lu may fuglu waxtu. Nee na jàkka ji amoon na benn murid boo xam ne moom noddu rek moo nekkoon métier, noddu kase ak fuglu waxtu, ndax lii la mënoon, lii moo nekkoon taxasusam. Kon boo demee ci borom Minan, Nee na Sëriñ Tuubaa ni mu daan xaare julli dafa yéeme lool. Nee na barab bu musaan nekk ak waxtu bu musaan jot, julli rek la daan xaar. Daan ne al muassinul amin nag, noddukat bi nga xam ne moom laa àndal moom daw ko daw teqalikoo moom mukk, moo xam mi ngi fi, moo xam dafa tukki. Nee na noddukat boobu amul leneen lu mu daan def moom, yitte yépp Sëriñ Tuubaa da ko wàccaloon, mu féete woo nodd rek. Ndax lan? Ndax moom la mënoon. Bu dee ci julli jiite naafila, Sëriñ Basiiru neen ni mu ko daan tànnee dafa yéeme lool. Shadidul i'tinaa bi imaami tarawih, da daan xool ndax mokkal gi wér na, ndax am na xereñ, ndax mën naa tajwid. Sëriñ Basiiru moo koy wax. Neen daf ko daan bu ko musaan indi it ba mu ngi koy naafilal, léppam moo ko yoral. Nee na bu weeru koor yu musaan jot, da ngay gis ne dana ko sotti ci ay xéewal yoo xam ne kenn du xam na mu toll. Noonu la daan def ci alxuraan ji, ñi mën alxuraan ñoo fay féete, ñi mën a bind ñu daan bind. Waaye noonu la daan def it ci xadamaat yi daan am yeneen yi. Am na ci ñoo xam ne dañu daan féete ci gan ya rek, ndax teeru gan ak teral ko rek lañ mënoon. Am na ci ñoo xam ne la nekkoon seen liggéey mooy yëkkati xasiida masalan. Am na ci ñoo xam ne la nekkoon seeni mbir mooy féete ci wàllu alxuraan ji. Kon loolu daal ay mbir la yoo xam ne yu feeñ la ci ñi sëñ bi yare. Mu am nag ay maxaasit, ay jubluwaay. Jubluwaay yi fàggu lu lew. Jubluwaay bi ci njëkk mooy dundal suuf, imaara. Imaara boobu nag am nañu ko firee nu baree bari. Am nañu jàpp ne mooy tanmiya, mooy rek yokkute. Yokkute nag bu ñu koy wax ci yokkute gu aju ci wàllu xel la, gu aju ci wàllu matériel, gu aju ci wàllu jëmm ak yeneen ak yeneen. Kon sëñ bi bokkoon na ci ay jubluwaayam ci wàllu fàggu mooy tanmiya am, ñu dundal suuf si, lu ñu soxla rek mënal ko suñu bopp. Loolu nag feeñ na fu baree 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 bare. Murid gi daanaka tey foo dem rek dundal nañ suuf yu bari yoo xam ne kenn xamu nu mu toll. Am na ci ay tak-tak yoo xam ne docteur Khadim Sylla daana ko ci def, waaye léegi tak-tak yooyu jamono weesu na ko. Mën na yeesaat 400 et quelques yoo xam ne ay dëkk la yoo xam ne murid yi ñoom ñoo ko dundal, ñoo ko màggal. Dëkk yooyu bari lool ay mbir, bari lool ay mbir. Kon ñaareel jubluwaay bi mooy nag dëppale wakiilu ak dëddu ak sàmm ak fàggu. Yooyu yëpp mu jox ko maanaam mu leer. Wax dëddu mooy lan dëgg-dëgg, wax wakiilu mooy lan dëgg-dëgg, wax sàmm mooy lan dëgg-dëgg. Waaye du wane ne wuute wut ak fàggu lu leew. Loolu sëñ bi leeral na ko bu baax a baax ca Masalikul Jinaan. Leeral na ko bu baax ca Masalikul Jinaan. Bokk na ci jubluwaay yi it mooy ñu mënal suñ bopp lépp. Mënal gi suñ bopp dafay feeñ ci kenn ku ci ne la nga soxla te mënoo ko ñàkk, nga mën koo lijjanti sa bopp, waaye askan wi mënal seen bopp. Jubluwaay yooyu bari na, waaye comme dañ may wax ni ma waxtu wi cate na, waaw, damay ñëw ci tënk bi. Kon daal bu ñuy tënk, mën nañoo gis ne sëriñ bi ci wàllu fàggu lu lew indi na ci xadaara islamiya bu bees, civilisation bu bees bu mag boo xam ne tasawuf moo koy lal, alxuraan ak sunna moo koy lal. Ñoo xam ne fu ñu toll li aju ci seen yaram ak seen bakkan dañ koy xëcc ba mat sëkk, waaye li aju ci seen wàllu ruu it duñu ko fàtte ginnaaw. Am na ci ay bayit yoo xam ne Xaadi Ma Jaxate Kala moo ko defoon, bayit yu siiw yoo xam ne sëñ bi dafa yebaloon ay nit ca Aynu Maadi yi dëkkam boobu, ñu bayal ko ab tool. Xaadi bég lool bay melal murid yi di wax ne murabbuuna xad xaddaw min aswaatihim xadda. Boo leen gisee duñ sax siggi xool la. Boo leen gisee da nga naan ah waa ñi moom xanaa dara da leen a dal ngir kersa gu bari, wala da ngay yaakaar ne ñii dañuy yalwaan, de fekk demewul noonu. Nee na boo leen gisee murid yi, boo leen di soog a gis, bu ñu soog a ñëw noonu la ñu mel ci xëy na ni ñuy amee kersa ak ni ñuy yembaree. Waaye nee na bañ commencé liggéey bi nag, wax ne leen fii lañ bëgg ko baylu, fii la commencé, fii la yem, gaaral leen ko. Nee na dafa mel ne lañ leen gaaral ni mu rëyee woon ci suñuy bët, ñoom noonu la woyofe ci ñoom. Bañ jëlee seen sémmiñ yi, seen dëgëraay ba nam mel, dañoo mujj buñ duggee ci biir tool yi doo dégg lu may ëkk yi ak bojj ak
Jaay si rek ngay dégg, waaye ñoom seen jëmm gisatoo leen. Noonu lañ def liggéey ko liggéey bu rafet. Boo leen gisee it amuñ, duñ xool jàmbur bu jigéen, duñ yëkkati seen kàddu. Bu ñu yëkkati seen kàddu rek da nga xam ne dañuy sikrullah. Te it wa ma axarul awqaata naflan wala farda, waxtu yi yëpp dañuy sàmmante moom. Bu julli jotee lépp lu ñu doon def dañ koy bàyyi dem julli ci. Loolu day wan ne kon liggéeyu sëñ bi am na meññat. Murit yi mooy ñi nga xam ne dañoo fonk mbooloo, jëf ci mbooloo, ci jaamu Yàlla, ci organisé wu, ci di diisoo. Waaye it kasbul xalaal googu ñu doon waxtaane andi na nag yar bu mag ak wàllu éducation bu sell, ci defar jukko, ci woote ci yërmande, waaye ci solidarité ak motlante. Kon jàpp naa ne mën nañoo tënk foofu. Day tomb nag bu am solo, bu yaatu, boo xam ne moom nii rek lañ ci mën a waxtaanee, ndax kenn mënut a jukki lépp. Tomb boo jël rek mën naa nekk waxtaanu boppam. Dawaabit yi koy tënk mën naa nekk waxtaanu boppam, maqaasid yi mën naa nekk waxtaanu boppam, asaar yi mën naa nekk waxtaanu boppam. Bokk na ci asaar yi gën a yi njëkk a jëmm ci kanamu sëñ bi mooy atelier yooyu nga xam ne moo amoon ci ay jamonoom, nga xam ne borom penc mi muy Sëriñ Masamba amoon na ci taxawaay bu am solo, ak ñu baree bari ci kilifa yi, suñ maam suñ Modou Mamoun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam naa dañuy tënk foofu rek. Lu ci mat ci mbaaxu suñu borom la, lu ci matut ñu ngi koy jégalu, di ñaan ngeen motali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Gannaaw buñ nuyoo mbooloo mi ci njiital kilifa ak jataay bi Cheikh Mahamad Fadal Mbacke, di ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam, di rafetlu waxtaan wi ci comité bi nga xam ne moo ko taxawal, muy commission culturelle bu Daaru Karim. Di sant bu baax ak jaajëfal Cheikh Abdou Khadir mi doon def waxtaan wi, mu jëmoon ci wàllum liggéey, muy lu am solo loo xam ne dañ ko mooñaale ak doomu aadama. Nga xam doomu aadama bi kat saa yu juddoo war nay jëfandiku di lekk ak naan. Loolu nag benn mu koy defal boppam wala ay waajuram defal ko ko. Saa yu demee nag kon ba nga xam ne toll na ci xàmmee ak dëgër, mu wàcc ay waajuram, mu daat koy war. Comme niñ tuddee tamu tey bi nag muy kasbul halal, di fàggu lu lew. Kon foofu rek baat bi moo njëkk am solo, mooy li ngay fàggu lew. Lu lew nag buñ ko waxee, buñ xoolee wàllum doomu aadama bu ne comme mi ngi jóg di fàggu, ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi, foofu kon diina day taxaw, nga gis lu waaye taxaw, ay règle taxaw. Loolu lépp kat ngir mën a li ñu def kenn du jël sa àqi moroom. Kon yow mi nga xam ne da ngaa jóg ngir sàkku li law kat, da nga ko defee ci anam goo xam ne doo ko awee ci corruption, doo ko awee ci sàcc wala agressé wala boog ngay menacé, moo xam ñi ngi koy jëflanteel. Nga xam ne daal bu ñu xoolee mbir mi lépp lépp day jaar yoon ci diggante ki ko séq ak kam koy séqal, muy kiy joxe ak kiy jël. Bu ñu xoolee it fi nga xam ne fi la liggéey tàmbalee, comme ni ko sëñ bi junjee ci waxtaan wi sànq, bu ñu jëlee ku mel ni Abdurahman Ibnu Khaldun bi muy lim secteur yi nga xam ne moo fi nekk ngir doomu aadama yi war cee liggéey, bokk na ci kat lu mel ni alfilaaxa la ko tàmbalee, muy secteur agricole, muy secteur primaire. Mu nekk ay buntu yaatu bu ñu ko tasee ci biir, lu mel ni mbay ci la dugg, sàmm ci la dugg, rëbb ci la dugg, napp ci la dugg. Buñ noppee it ci secteur primaire boobu moo ñu yóbbu ci industriel, mooy loolu ñu doon njëkk a fàggukat ci mbay, ñu mën koo transformer ngir mën koo jëme ci geneen anam. Buñ noppee yu dañoo dem ci fi ñuy wax secteur tertiaire, li nga xam ne moo jëm ci wàllum service yi, comme ci la banque yi dugg, ci la wàllum njàng mi dugg, communication, informatique ak yooyu yëpp ci lay dugg. Bu ñëwee fii ci suñu réew mi nag, nga xam ne fi nga xam ne moo tolloog moom ci nattuwaay, ci nattukaay yooyu, bokk na ci li muy première bi ñu njëkkee, muy kat li nga xam ne kon moo jëm ci wàllum mbay ak sàmm ak ya ci ajoog yooyu yëpp. Nga xam ne kon muy doon loo xam ne buñ ko jëmmaloon ni ñu ko war a jëmmalee, suuf si ko war a def am na fi, jant bi ko war a def am na fi, waaye climat bi ko war a def am na fi, ndox mi ko war a def am na fi. Waaye xëy na nag léeg-léeg ci ñàkk a tàggat ak ñàkk a xamal lenn ci askan wi dana tax ñu ami jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñooy kilifa ya ca kaw it war caa jàppale ñi ci suuf, ñoom it ñàkk a yitteel lu mel noonu it, loolu dana ci nekkee jafe-jafe. Waaye bu ñu xoolee fii ci suñu yoon wi, ànd ak jafe-jafe yooyu yëpp, kilifa yi nga xam ne ñoo taxawaloon yoon wi, muy sëñ mag bi ak ña ko toppoon ba ni mu agsee fii, gis nañ ne ñu wàllu googu def nañ ci mbir yu am solo am solo. Dëkk yu bëree bëri bu ñu jëloon tey Touba fii nii, boo doxoon 30 kilomètre ci xibla, ci quatre coins cardinaux yi, muy penk, sowu, Saalum, Gànnaar, loolu lépp dëkk yoo xam ne ay murit ñoo ko sos. Fii ba Daaru Muxti, moo xam nga jëm yoonu Jolof fi, moo xam Njaare, moo xam Saalum, ba ngay àgg Gosaas sax fi lay dugg. Loolu lépp sëriñ si ak seex si dundal nañ ko ci mbay ak sàmm.
Kon muy loo xam ne ñoom liggéey nañ ci liggéey bu am solo am solo. Bu ñu xoolee sax, jóge nañ wàllu googu ba tàmbalee ci dugg muy deuxième bi, muy wàllum industriel bi, di tàmbali di dugg ci yeneen secteurs yoo xam ne liñ ko gënoon a xamee mooy français yi ak libanais yi, waaye léegi gis nañ mouridisme bi dugg na ci. Ba fi mu ne nii, booy xool Dakar, bërëb yu bëree bëri boo fa demee da ngay gis ki ko moom ab murid lay doon, nga xam ne kon ñi ngi fépp. Xëy na kon waxtaan wi sëñ bi daa wax lépp moo tax temps bi dafa gàtt, waaye kon mënuñ ci woon a ñàkk barkeelu, ñoo joxoon kàddu yooyu rek. Ñuy sant bu baax tey tuuba ko jégalu, jërëjëf.
Ñiy sant bu baax a baax si taaliix bi, am na solo lool lool. Kon xam naa ngir xataayi waxtu wi rek, kàddu gi ñuy tëjee jataay bi ak ñaani dañ koy jox alxalifa Sëriñ Fàllu Moodu Faati Xari, su ko defee mu ñaanal mbooloo mi, te it ñu mën a tëj foofu jataay bi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaa'i rasidin ila abadil abad. Bokki julli yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen nuyu baax, tàmbalee nuyu beeg cant bi ci suñu borom sallallahu tabaraka wa taala mi nga xam ne moonu binte moom te bokkunoo kenn, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëfal ak Cheikh Ahmadul Xadim sunu jëwriñ, ñaan Yàlla dolli nu koy leer, am mbégte lool ci li munu tànnal mu yoonam bi. Ñu ngi siyaare sëñ bi nga xam ne moo doon traité thème bi nag, muy kasbul xalaal. Ni mu ko traité, defe naa ne ci njàngalem Seexu Xadim mat na sëkk sëkk sëkk. Yàlla nu ko Yàlla fayal. Ñu ngi siyaare bokk yi fi teew yëpp itam, mënuñoo tudd tur yi, waaye kenn ku ne siyaar na ci suñ xol ak suñ xel, di ñaan it Yàlla dool nu jàmm ak xéewal te nangu nu liggéey weeru koor gii. Di sant ñi fi teew ñëpp, di am mbégte lool ci dundal gii nga xam ne académie bi def nañ ko ci dundal lislaam, ndax fàggoo lu lew di ci dundal ruu yi am na, di ci dundal jëmm yi yaram yi am na, waaye dundal ruu yi itam ci waxtaani weeru koor yu mel nii lu ama am solo la. Yàlla nañ Yàlla fay. Bérébu Cheikh Massamba bii nga xam ne dafee nekkoon di fi liggéey, Sëriñ Tuubaa ne fan laaw barakaat yi moo woon Cheikh Modou Fadal, Cheikh Modou Moustapha, sëñ Mor Roqe bu sëñ Massamba ak ñeneen ñu baree bari, ne leen sama dëkk bii di Touba dafa xaw a xat, jamono ngi ñëw dana xat lool, wut leen ab nekkuwaay di fa nekk di fa jaamu Yàlla, bu ajjumaa ngeen dikk julli sama jumaa ji. Booba nag matu nañ fanweeri nit ak nangam, waaye ñi ko def, ñi ko njëkk a def rek moo tax ñu yemale ko fa, waaye ñu baree bari la woon. Waaw, boo demee ay Bakuraak dem noonu, yooyu yëpp ci la bokkoon, ak Daarul Xadim gii nangam nangam ñu mel noonu. Waaye sëñ Massamba moom doo nekkoon fi fonk dëkk bi lool, te booba jamono it di jamono ju xat ju metti, te sëñ bi mënut a tàggoo moom, mënuñoo sore, nga xam ne fu mu ko yebale bu demee ba fa ne ñun rek sëñ bi wooluwaat ko. Kon dëkk boobu suñ demee ba tey ñu def fi liggéey bu toll nii, defe naa dana neex Yàlla suñu borom, neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dana neex Seexul Xadim, dana neex Seex Masamba it mi nga xam ne moo sañcoon dëkk bi, dana neex sëñ Modou Fati Xari mi nga xam ne it moom la Yàlla jagleeloon mu nekk fii ci dëkk bi di fi jaamu Yàlla ba tey leeram nekk nii suñu wet tëdd fi, nga xam ne loolu kenn xalaatu ko woon. Kon alhamdulilah rabbil alamin, suñu borom mi ñu indi ba foofu ñuy jëmmal taxawaay yi tey, noo ngi ci am mbégte baax a baax, di sant ñi ko taxawe, di sant waa dëkk bi ñi nga xam ne ñooy teewaay bi ba tax ñu mën a def dundal, ñoo teewe xadara bi ba liñ bëgg a dundal ñu mën koo dundal. Ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla dool ni sutura ak xéewal ak jàmm. Ku ne xam ne nag waxtu yi jege na lool te am na ci ñooñ fi ñu jëm day xaw a sori, kon ñu tënk foofu rek. Tënk yëpp mooy ak cant ak ngërëm ak ay ñaan yu wàcc ci béréb bi ak ci adduna bi yëpp, jullit adduna bi yëpp. Yàlla doon ay xéewal, defal nu jàmm, jàmmal réew mu baax a baax, dolli xéewal yi ba lépp luñ fas yéenee liggéey ci tool Seexul Xadim bi Yàlla jàppandal ko. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتوح.
جنة دون إياب. شكرتم الله على سهر الصيام، ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله على سهر الصيام، ستدخلون جنة دون إياب.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.